Mu ngi ci ginnaaw boobu tamit.
Duggul, fekku la si nekk.
Duggul sax, moom duggul, moom mu ngi ci ginnaaw. Ba ma demee demal demal, man maa dugg man kese, muy moom muy bay sekk, kenn dugg, ñu ngi si ginnaaw. Ba ma gisaatee deret boobu tamit, ba léegi damaa doyal sëkk, ndax bu ma romb rek doy na ma sëkk. Ma gisaat beneen bu ma gën a pire, ma jàkkaarloo moom tam, wóor na ma lii nekkul xaar, nekkul dara, dama doyal, sincèrement parler, ma doyal, ma doyal sëkk.
Boobu yow gis nga sa frère wala gisagoo?
Non, je n'ai vu rien que du sang.
Deret rek nga gis.
Deret, deret kese, Yàlla xam na ko.
Après?
Léegi nag mu ne ma moom Nabou Leye en même temps mu ne ma xoolal foofu, gisoo dara? Ma ne ko gisuma dara de. Mu ne ma xoolal salle de bain bi. Ma c'est ma première fois ma dugg néeg Aziz Dabala, c'est la première fois ma ñëw si appartement boobu, xaw ma fu salle de bain bi nekk. Ci laa gëstu rek gis salle de bain bi, dox tuuti gis rek, ci laa ma teg bët Waly.
Si salle de bain Aziz?
À salle de bain Aziz.
Nga fekk Waly?
Laa fekk Waly, man loolu.
Mais boobu gisoo Aziz?
Gis ñu Aziz, gis ñu dara. Léegi ba ma gisee Waly nag, man xam nga ko gis deret rek dee, wax ma laa nit nag. Si laa man pare yow damaa wàcc, ba ma gisee Waly damaa.
Noo gisee Waly? Dafa dëppu, dafa jaaxaan, dafa toog?
Dafa jaaxaan, dafa jaaxaan si avec ses yeux ouverts.
Ay.
Oui, billahi lazi la ilaha illa hu.
Deret, deret wër ko.
Non, je n'ai Ci salle de bain bi, waaye nag.
Ci salle de bain. Ok, après.
Ak benn jam-jam boo xamante ne maanaam enflammé, maanaam jël na forme daal.
Xóot na.
Du xóot may, maanaam nga jam nit ki ba mu benn comme manque daal, comme manque bu manqué. Noonu la mel.
Mel ni lu newi.
Très bien, noonu la mel. Léegi moo ma gisee loolu, man xam nga man c'est la première fois man xam nga ñun li ma lay wax sànq ci Aziz, dugaluñu ci vie artistique bi. Man xaw ma Waly, man xaw ma Waly.
Léegi nga gis xale bi si biir salle de bain bi. Mu jaaxaan.
Avec ses yeux ouverts.
Ñu jam ko.
Tëjul sax, billahi.
Après nga def nan?
Man dégg moom la, foofu la àgg nii. Ba ma àgg gisee Waly te man xaw ma Waly, mu xam ma xam ne nit ku dee na. Man dama wàcc directement, damaa génn rek wàcc directement, am waaj di ma topp rek di ma conseillé. Maanaam man xamatuma, bokkutuma daal. Man foofu laa dofee, man bokkutuma, foofu laa dofee, dem ba ci terrain ba, ca terrain ba laa jubale ji kay. Boo génnee kër Aziz.
Léegi bi ngay génn, ana Nabu?
Mu ngi foofu, fa laa ko bàyyi. Man kay pare naa ci appartement.
Yow da nga gis Aziz, Waly si salle de bain bi.
Pare. Man Waaw, waaw, ma tourné kay man.
Rek sa àdduna tukki. Lan moo tax nga génn bi nga gisee Aziz te Waly te gisagoo Aziz?
Foofu la ñuy ñëw. Foofu la ñuy ñëw. Bu ma génnee ci ba ci suuf, wàcc ba ci suuf, dem ca terrain ba. Waaw, nekk fa jooy aw te comprendre ma daal, comprendre ma. Xale bu góor moo ma doon defal, di ma defal, di ma defal, di ma defal ba ma giif, ba ma giif. Waaye nag ba sama xel bu ñëwaatee, ma xam ni ci xamee naa sama rakk, ki ma gis du sama rakk. Muy suñu deuxième dem. Ñuy demaat ci appartement ba. Waa, ñu delluwaat. Ba ñuy delluwaat nag, maa ngi ñëw, man la ak Mbay Sekk ak suma rakk, mooy Maam Malick ki ngay gis, mooy sa xarit bi ki muy wax nii mu doon yuuxu. Kooku du man, Maam Malick la. Ñun dañoo xaw a nuroo. Ki doon yuuxu ci dëj bi ba ñuy Déet, ku def kurus mooy man.
Mooy ki def kurus bi? Waaw kay.
Ki doon yuuxu ci ba ñuy suuli ab Aziz, kooku mooy Maam Malick. Ñun dañoo xaw a nuroo. Borom kurus bi nga xamante ne Papa da koy tooñ mooy man. Man lay def boo tooñee papa naa kurus, man la koy tooñee. Léegi nag keneen ku doon yuuxu ci dëj bi, kooku mooy Maam Malick. Léegi kooku ba ñuy dem ci deuxième dem bi, moom ci la agsi. Man maa man la ak moom ak Nabou Leye ak Mbaye Seck, ñu yor suñu portable. Le fait que foofu def naa lampe bi dafa fayoon sax, te Nabou Leye sax mu ne ma taalal lampe bi à droite, à droite, taalal lampe bi. Man ma ne ko di xaama génne sama portable, ma taal ko. Ñëw, ñu ñëw, maag moom sama rakk ba yëpp, ñu tiim Waly. Comme ñun xamuñu Waly, miinuñu ko. Léegi moom Nabou Leye moo ne ñu ku nekk foofu, ku ngeen gis dafa dégradé. Ñu ne ko waaw, mu ne see Waly, mu ne Waly la. Nii la dramatique bi demee. Moom bañ tiimee xale bi, mu ne ku nekk foofu, ku ngeen gis, ñu ne ko kii de xamuñu ko, mun dafa dégradé. Ñu ne ko waaw, mu ne see Waly la. Léegi nag la fekk ñu gis nañ benn boobu moor boobu nag, ñun amatuñu droit si néeg ba pour laal dara. Ci lañ paree nag, laaluñu dara. Ma nekk fa di jooy, ñi nekk fii di jaaxle, ñi nekk, parce que man ba ñu gisee loolu nag, sincèrement parler, ñun man dama ni sama en tant que frère, dama ni sama rakk moo def lii. Ñun loolu lañ wax.
Boobu yow gisagoo sa frère?
Gisuñu Aziz, te parce que mu tax loolu.
Nga jàpp ne Aziz moo war a def jëf yi.
Waaw. Parce que Waaw, parce que dañoo tëj waañ bi, tëj salle bi. Am na ab studio la, waañ, salle, néeg.
Ah, ñëw nañ fekk appartement Aziz ibbeeku ak nga mel ñu doon ku doon xeex daal, ku doon xeex, ku doon xeex. Tey nga gis si douche bi kenn dee. Tëj nañ waañ bi, tëj nañ douche bi. Léegi looy foog, da ngay foog ni ku ne ñu nekkoon ci kër gi, ñaar ñu doon xeex, kenn ki dee, kenn ki dem na yoon. Loolu moo ñëw suñu bopp, moo tax waruñu sax Aziz nag. Ñun seetuñu sax Aziz nag, xooluñu Aziz, seetuñu Aziz, ñu dañoo jàpp ne sax Aziz moo def lii dem. Léegi nag ñu ne dañuy woo police pour mu ñëw xool lii rek. Ñu xaar police, xaar ko, xaar ko ba police Pikine ñëw. Ba police Pikine ñëw, mu woowaat même menuisier bi, parce que ñun daje nañ appartement bi, buntu appartement bi. Léegi police moom léegi gis na léegi li am fee waale. Léegi nag day am pour dajji bu waañ bi ak Salle bi.
ak salle bi.
Léegi ba police dajjee waañ bi ak salle bi nag, ñoom découvrir nañu Aziz. Waaye boobu xam nga police bu ñëwee day dàkk ñëpp, dootoo xamante ne ñun ñëpp da ñu ngi suuf léegi nag.
Dañ leen wàccee.
Très bien, ñun ñëpp wàcc nañ ci suuf, ñu wàcc nag. Léegi ba mu découvrir Aziz nag, ñu moom kenn moo xaw a déggoon ngeen moom wax leen, moom moo woo police Thiaroye agence bi, waaye du équipe baa ñëw, waaye kenn ci xaritam yi la daal moo ñëw. Kooku moo xamal ni yow de mbir mi nekkul benn dee, mais ñaari dee la.
Ambassadeur. Cappal. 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 Ambassadeur.
Am na keneen ku ñu fekk ci salle bi.
Cappal.
Waaw.
Modou Ba.
Léegi nag réaction Nabou
Xam nga nee na ni police ba mu ñëwee daa wàccee ñëpp. Donc ban heure la Babacar ne moom daa yéeg ak police, te police dafa ñëw, te moom nee na gisul Modou Ba, te Modou Ba nee na police ba mu ñëwee dafa heure la yéeg ak waa police, te nee na gisul Modou Ba, mosu koo gis, xamu ko. Voilà, foofu moom.
Doy na waar.
Nabou Leye foofu moom dafa ne Benn boobu rek la wax.
Bu leen ko boole si waxkatu dëgg yi. Ñëw.
Dégguma.
Bu leen ko boole si waxkatu dëgg yi. Babacar, lu mu wax da ngeen di ne waaw rek.
Suuf li ñu wàcc nag. Léegi ba mu découvrir Aziz nag, ñu moom kenn moo xaw a déggoon ngeen moom wax leen, moom moo woo police Thiaroye agence bi, waaye du équipe baa ñëw, waaye kenn ci xaritam yi la daal moo ñëw. Kooku moo xamal ni yow de mbir mi nekkul benn dee, mais ñaari dee la. Am na keneen ku ñu fekk ci salle bi. Léegi nag réaction Nabou Guèye, Nabou Leye foofu moom dafa ne wuy sama ndey, benn boobu rek la wax, ma topp ko. Léegi nag police bi moo la ko Nabou lii boo ko siwalee te amoon na ñenn ñi nga xamante ne ñu ngi ñëw ci bërëb boobu noonu, effet bi day yaatu, day jooy jooy yu bëri yooyu. Léegi téye ko, bu def dara. Man police boobu, même police bi léegi fait que gis na ne may déconné ci waale ak yooyu, ndax sonn di jooy ak yooyu. Mu ne ma yow da ngay déconné quoi, yow daal da ngay déconné, wul def lii, da ngay déconné. Defal ma ba ma defal waar ma, xamal ma ni ah, mbir mi amoon na benn beneen côté, gis nañ beneen côté, waaye ci salle bi te sa rakk bi la Aziz. Noonu la ñuy yëgee diw Aziz.
Léegi yow ba nga duggee si salle de bain ba di gis Wally, ba nga ko gisee, da nga gis ne que néew bi lu yàgg la wala lu bees la? Ak est-ce que am na lu la xeeñ? Parce que maa ngi dégg ñu wax ay waxu odeur. Am na lu la xeeñ ba nga dugg si kër gi?
Loolu moom c'est sûr et certain, ndax wax naa ne léegi benn jam-jam bu ñu gis am na ci biir jam-jam li nga xam ne dafa néew yi, dafa néew yi, maanaam nga jam benn, xam nga jam bu bees neex naa xàmmee ak deret bi bees des na neex naa xàmmee, ndax jam-jam bi du bu même jam-jam da ngay gis, maanaam cicatrice da ngay gis, waaye am na lu génne ci biir biir bi ba néew yi. Comme bu fekkoon ne tey ji mbuus la, maanaam mbuus bi jël na volume, loolu lañ gis. Kon loolu doo ko mënee, loolu rek benn la ci lii nekkul ngay wax noonu, c'est possible, dañ koo sentir, ndax loolu moo tax waa service d'hygiène ñëw, ndax keroog corps yëpp ñëw nañ, police scientifique ñëw na, gendarmerie ñëw na, ñëpp. Service d'hygiène la bu nekkoon ñëwul woon sax nga xam ni loolu amul, waaye dafa ñëw parce que corps bi dafa xaw a commencé yàqu, maanaam corps bi dafa yàgg. Kon foofu ñu désinfecté foofu pour foofu nekkaat en norme, ak ñi nga xamante ne néew yi pour nga mën nga leen récupérer, faaw nga am seen produit yooyu def noonu pour mën a récupérer néew bi.
Ok, léegi Aziz si salle bi ngeen ko fekk?
Aziz.
Salle bi yow ba ngeen di dugg da ngeen fekk mu tëju, mais ba police ñëwee dañoo ne Aziz ñu ngi ko fekk mu dee si salle bi.
Salle bi, waaw.
Mais ñu ngi dégg ñu ne dañ ko muur dara. Est-ce que am nga solo la?
Waaw, Loolu dëgg la, waaw, loolu dëgg. Loolu moom police bi moom moo ko confirmé, moo ne Da ko fuul, waaw, dañ ko am na ku ne ci di biir, dañ ko moom dafa dee.
Police moo ne ba ngeen ñëwee dañ ko muur.
Moom moo ñu gën a, police boobu moo ma xamal ni maanaam ni Waly mel sax, Aziz moo ko gën a garaaw. Waaw, police bi moo ñu xamal loolu, nee na parce que ñun ñu.
wax ne lii de xanaa nekkul tey, nekkul loolu, di discuter noonu daal. Mu ne ma nu Waly nu ñu def Aziz sax moom moo gën a garaaw ka Waly, parce que Aziz fu mu nekk amul aération, tàng na, tëj na néeg bi tamit, moo waral xet boobu nga xamante ne mu ngi doon nii am ci appartement bi. Mu nekkul doy waar loo xamante ne.
Ok, léegi dama dégg sa biir wax nga ne Nabou dégg nga mën a ba ñu ne Aziz dee na, mu ne woy sama ndey. Benn yoon boobu rek nga ko dégg?
Benn yoon boobu, ah, benn yoon boobu.
Daanuwul dara?
Non, rien, deful dara, wax dëgg fa Yàlla, deful dara benn yoon.
Après Moo wàccee boppam jël taxi dem wala yéen a ànd dem?
Non, man le fait que ñun dafa ba ñu jegee suñu deewu frère bi nag, nga xamante ni sama mag bi ngeen dégg sax ji dañu woo ko woon ko dégg ba ma police waxee loolu, dafa ne ma bu ko wax kenn. Man tam ma dem ci terrain bi, waaye sama mag bi sax dafa ma topp di ma xërtal naan ma yow wax ma, man du ma jigéen, wax ma ba ma expliqué ko affaire bi, moom tam mu ànd ak
Da nga ko noppiwaale.
Waaw, ànd ak ngëm Yàlla, waaye moom mooy suñu mag ñun ñëpp. Loolu waral sax ba dig ba ñuy wax jox numéro dig mooy suñu kilifa, ñu joxe ko numéro mu dem. Waaye bu dee ci présence sax, man maa ko fa njëkk présence, waaye comme moom mooy suñu kilifa, ñëw na léegi, moom la ñu bàyyi.
Mais kër gi, est-ce que dafa amoon caméra de surveillance kër gi bala buntu kër gi?
Oui, kër gi, parce que amoon na service multimédia bu nekkoon ci wet bi à droite, amoon na caméra de surveillance. Kër gi tamit, buntu kër gi si kaw li ko tiim amoon na surveillance, caméra de surveillance tamit foofu
Kon képp ko fa dugg dinañ ko mën a gis.
À gauche tamit benn wàllum ci beneen kër, loolu beneen kër bi la, bokkut ak même kër gi, waaye beneen kër gi am na caméra de surveillance.
Mais Caméra bi, ku dugg si kër gi dina ko war a mën a filmer waale.
Waaw, loolu moom c'est sûr et certain, ku dugg ci kër gi dina la service, dina la gis, parce que ni mu bindoo la. Waaw, ni mu bindoo la. Waaw, mu nekk loo xamante ne nag fee bu doy waar boo xamante ne.
Ok, léegi ñu toog jékki-jékki rek, beneen jour bi ñu dégg jàpp nañ ko tudd Lamine Diaw Modou Lo. Comme yow yaa ngi dëkk foofu, kii ñu ne jàpp nañ ko, yow xam nga ko, Modou Lo bi, Lamine Diaw, xam nga ko yow?
Waaw, loolu ñooñu moom tax dëgg fa Yàlla, comme ñun dañuy xëy di liggéey rek, te la plupart ñi nga ñuy toog ci koñ yi, ñoom ñooy xam waa koñ bi. Ñun ñu ñor
Mais ñi ci tudd yëpp, yow xamoo si kenn ne koñ bi la màggee, fi koñ bi la foowee, doomu diw la?
Si, ku ñuy wax Serigne Sarr moom, ku ñuy wax Serigne Sarr.
Je sais pas, xëy na moom dafa voyagé sax Nabou Leye. Kii Jean Michel dafa voyagé.
Mu tax mu def laay.
Kan Jean Michel? Ah, dafa voyagé.
Ma ne waaw, ma ne moo tax xam naa ne.
Ah waaw.
Woowul presse bi.
Waaw.
Mu toog branché kii am téléphone am.
Ah, ana Nabou Leye, gis naa temps yi ñu koy ñuy wax si moom, lu xew? Nabou Leye, gis naa tey ñu kii ko def.
Observateur waaye def na ci moom peut-être benn jàngat, naka la dundee ginnaaw bi mu génnee ci kaso bi ak.
Ah, moo tax mu def entre traumatisme, rumeurs et silence. Récit d'une survie après le drame. Ah, bindikat bi ay na de.
Ak rendez-vous mensuel am yi. Juge bi dem si ñu ñëwaat.
Loolu lu mu dund nag dafa difficile. Man xaw ma la moo si dëkk, waaye lu mu dund koko teg li nga am sa kër la, soo ko amul tamit mu tuuti mu bëri quoi. Waaw, parce que ñu bëri tuumaal ko moom la, xaritam la, ñi naan du moom, ba tey kenn xamul nga xam na.
Kenn xamul.
Xam nga nu mu demee.
Kenn.
Maanaam liñ ko tuumaal loolu, xam nga wóorul.
Ah, ku nekk sa kii rek.
Entre soupçon judiciaire, Douleur intime, regard implacable de l'opinion.
Jot bu rafet. Surtout boobu.
La danseuse Nabou Leye tente de survivre après l'ouragan. Depuis sa libération provisoire dans l'affaire Aziz double meurtre Aziz Dabala Gano, donc Babacar Gano, sa vie est un huis clos. Wallaay, c'est un huis clos, dafa beru moom kese. Ses vidéos sur les réseaux sociaux où elle apparaît dansante et apprêtée ont rouvert les plaies. Mais derrière l'écran se joue une solitude, un silence, une survie. Elle ne s'exprime pas, mais un proche a accepté de confier à l'Observateur ce qu'elle vit. Son avocat et un sociologue ont livré leur lecture d'un malaise collectif. Ah là là, histoire baa ngi de. Kon mënuma ko expliquer, histoire baa ngi ni, ah là là.
Résumé ko.
Pourtant ay 2 minutes lay nekk de. Mais tubaab la de. Encore il y a quelques mois, Nabou Leye faisait partie des visages lumineux. Am na quelques fan ci ay weer, bokk na ci koo xamante ni dañ ko doon bàyyi xel fii ci Ndakaaru, fii ci Sénégal, ci film yi mu doon génn ak fecc yi. Actrice montante, carrière am doon jug, figure familière à TikTok, ñu ko doon faral di gis ci TikTok.
Ci ay clip yoo xamante ni ay star woykat ñoo ko doon kii.
Ñoo ko doon wéy, muy incarné benn énergie ko gis nga xam ne kii vraiment jigéen la. Ci wetam toujours dafay am charisme, dafay nekk ak benn waay bu tudd Aziz Dabala. Ñu gis ne ba xaritam la. De son vrai nom Abdou Aziz Ba, complice danseuse de danseur, compagnon de galère, xaritam, ñu dund loolu métti, ah, xarit inséparable jusqu'à ce tragique août 2024. Waaye le 13 août, mbir mi doy waar ñëw ci benn appartement Pikine Technopole. Aziz, ñu fekk ko, ñu ray ko. Ci wet bi ñu gis Boubacar Gano, ñu gën ko xamee Waly. Benn scène bu doy waar, ay deret ci mur yi, ay yuuxu ci koñ bi. Ci loolu gaaw lool, benn tur ñëw mu choqué ñëpp. Tur bi mooy ñi nga xamante ni mooy lu jege wanto ñoom ñaar, Aziz ak Nabou. Mënuñ comprendre loolu, ñu ne Nabou Leye la. Benn relation boo xamante ni bu baax lool, jege, complice, bu mujjee nekk soppaliku suspicion ci koñ bi. Ginnaaw raay, ñëpp xamoon nañ leen, toujours dañ leen doon gis ñuy ànd, ñoo doon feccandoo ci clip yi, surtout ci clip benn waay bu tudd Tarba Mbaye. Dañ doon reetaalandoo ci TikTok, ñu leen di faral di gis ci plateau télévision yi. Moom dafa doon wooyee papa, xale bu jigéen bi di wooyee Aziz Dabala papa. Aziz di ko doon xoolee comme rak. Famille Aziz adopté Nabou Leye, seen lien nekk public, intense, presque sacré, dëgër lool. Mais l'enquête de la division des investigations criminelles dafa révéler beneen décor: tension avec Wally, jafe-jafe, coow, désaccord persistant, une dispute le soir du drame. Coow bi am ci guddi, coow li décès bu mu amee. Mais selon yenn mbir yoo xamante ne ñu bëri xamuñu ko, Nabou dafa waxoon kii di Wally bul à ce que Wally, non, dafa waxoon Wally génnal appartement. Aziz bañ. Quelques heures plus tard, ñoom ñoom ñu dee. Nabou bu mu ñëwee ci appartement bi, bi coow li amee, ki ko contacté benn ci agresseurs yi vers 4 heures du matin, ñu inculpé Nabou Leye, association de malfaiteurs, complicité d'assassinat. Elle a été incarcérée puis libérée. Ñu jàpp ko ba pare bàyyi ko provisoirement ginnaaw bu mu tëddee 2 weer. Si libération mu créé coow, ñi naa mën na génn à huis clos. Fële ci ginnaaw raay, ñu ko jege, ñu jege Aziz, ñu organiser ay marche, imprimé ci t-shirt yi "Justice pour Aziz", indigné dans les médias. Lu lañu wax si maire bi moo xamante ne moom mooy papa yaayu Aziz, moom daa mel ni dafa ndërmel, dafa maanaam dafa jommi. Les quartiers yuux, jommi, waaru. Nabou kenn xamatu fu mu ne, kaddu kenn xamul, kenn waxul dara, kenn gisu ko fenn. Jusqu'à ce que l'écran bleu, jusqu'à ce que benn téléphone daal ñu utiliser ko, ñu gis ne image am brutalement devant la scène mu ñëwaat ci Instagram, TikTok, muy fecc, muy reetaan, muy xaw a fireeku, taille basse, maquillage, maîtrise, musique ange das best the best et Wally Seck en fond, muy fecc musique as the best ay Wally Seck, ay vidéo yu gàtt mais yu am sens, parce que day wone la colère renaît, gars yi di meraat, ñii di rus, elle n'a aucun respect. Ñi commentaire ñu nekk lu tax, comment peut-elle danser après ce qu'elle a vécu? Nan la nit mën a feccee ginnaaw bi nga dundee lii yëpp? Sénégal da lay tëj ci prison nag. Ñu ne vindicte populaire se déchaîne, coow li ñëw soppeeku daanu si kaw. Mais derrière ce retour numérique, ci ginnaaw ñëwaat bi, D'accord, c'est cache une réalité. Am na leneen lu nekk ci ginnaaw lii ngeen di gis ci réseaux sociaux. Mooy lan? Mooy retour d'une femme recluse, invisible, brisée, femme boo xamante ni dafa isolé lool, kenn du ko gis, waaye dafa am lu ko naxari. Ah oh.
Dana waar.
Dana waar. Su ma continuer, gars yi, est-ce que fi jooy aw na fi sax na fi naa def na de, waaye garaawal yem naa fi.
Dundam peut-être depuis problème bi am.
Non, day doy waar.
Résumé waat.
Day doy waar.
Ambassadeur.
Di ñëwaat.
Ambassadeur, tegal foofu sa loxo. Gis nga journaliste yi, ñoom ñoo gën a foo ñëpp. Journaliste yi, man dama leen di déglu, man ak maa garaaw, dama leen di déglu, ñoom ñoo gën a foo ñëpp. Moom dafa waxoon ne ci français la koy wax, lim làkk de kenn xamul français la ko wax, kenn xamul olof la ko wax. Kii de man rek la tane ci àddina, ak ni mu arrogant we, ak ni muy waxee, mel ni kuy wax ay fo, wala mel ni kuy wax ay mel ni mais ñi lan moo tax ñoom ñu nekk ay dof? Lan moo tax ñu nekk ñu foo? Yow mënoo jàkkaarloo yow, téye li ngay téye, nga liir ko, nga wax ko normal, nit ñi dégg ko attentivement, mais nga nekk fi naan te ñoo ree man wóoruma nii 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 nii. Góor jigéenu journaliste yi doy na rek.
Ah.
Ñu keneen ñëw.
Ñëw leen, moo nekk nii daal. Nañ dañ firimaat ci loo nekk, lépp jàmm. Ki ne Macky naka mu, lépp jàmm.
Ambassadeur.
Waaw, ayca, waaw.
Waaw, ma ne Nabou Leye moom, ñoom lu ñuy wax ci ay li ñuy wax depuis bu ñu rey Aziz dafa bëri. Xupp leen ko balaa xupp leen ko. Modou Lo waxoon nañ waxam, ñu jóge ci Modou Lo, ñu ñëwaat encore ñu xupp ko. Moom kan lay xupp? Moom lañ nar a xupp moom, mais du Aziz bi nga xam ne mooy góor def lu l'islam santaane yem muy naan xupp leen ko. Bu dee loolu dëgg la moo ko wax. Ñu ñëwaat encore ci Waali. Waali na génn appartement bi, waxaat nañ muy ñetti façon wax lañu wax booba tey. Est-ce que looloo tax ñu rey Waali wala looloo tax ñu rey Aziz? Na génn kër gi, moom mooy fay appartement bi wala Aziz moo koy fay? Nit du la may benn nga jël lépp. Nabou Leye, Aziz daf ko may mu jël lépp.
Adja.
Bëgg àdduna Aziz.
Adja.
Naam.
Adja.
Naam.
Doguma la, Nabou Leye.
Waaw.
Nabou Leye, tu as raison ni ko génnal kër gi, comme ñoom dañoo man ne ba wutal ko kër googu. Yaa may dégg? Réeréwu ñu ci borom kër gi, réeréwu ñoom ñeneen ñu nekk ci seen ginnaaw. Kon Nabou Leye bu ne ko génnal kër gi, génnal kër googu, am na fu mu ko teg.
Kuula.
Ah, xaaral rek, man lu garaaw laay xalaat, may ma tuuti rek ma ñëw. Nabou Leye, je suis d'accord avec Nabou Leye mu ne ko génnal kër gi, parce que Nabou Leye xam na li ko dugal ci kër gi, xam na li dugal Aziz ci kër gi, xam na li leen fi indi, xam na ñi nekk ci ginnaaw. Looloo tax mu ne ko génnal kër gi, parce que génnal kër gi moom mooy génnal kër gi moo gën ci yow, loolu mooy sa jàmm, parce que dañoo bëgg a am lu ñu nar a def, te buñ koy def yow taxoo ñoo jóg. Déggoo ma de? Léegi nag bu doon ko oyof, bu doon ko dëgërul bopp, ba mu ne ko génnal kër gi, dafa waroon a moom dafa waroon a classé ni Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Dafa waroon a jàpp ne Nabou Leye mooy Aziz, Aziz mooy Nabou Leye. Comme Nabou Leye nee na ma génnal kër gi, ma xoolal, ma dajale samay bagage yëpp, génn dem sama yoon. Waaye génnal kër gi, moom xamul lu fay demee, xamoo nu indi nit ki dëkkal li nit ki demee. Moom mun la génnal kër gi, moom bu nee la génnal kër gi, am na fu mu ko teg, parce que dañoo bëgg a rey Aziz, te Aziz rey bi ñu koy rey yow taxoo ñoo jóg, fokk mu tappaas ko, fokk mu defanteeg moom ba mu mer gedd dem bañ def li ñuy def. Loolu moo tax mu ne ko génnal kër gi, parce que nag Boubacar dérangé wu ko ci kër gi, parce que moom dëkkuloon ci kër Aziz. Il faut ngeen réfléchir loolu ba pare. Borom kër gi tamit complice la, parce que yow naka la ñuy mën a rey nga am sa tabax sa kër ba mu baax, nga looy fa ay nit, ah, ñu rey fa ay nit, au lieu que yow nga jël sa téléphone woo police immédiatement. Yaa ngi may dégg? Parce que yaay responsabilité bi, yaa ngi dégg? Ñun la déedéet, nga di déedéet, nan woo ay mbokk Aziz bala ñuy dajji buntu kër ba pare. Ku jigéen ki nga xam ni dañ ne mooy xaritu Aziz woowul police commune Pikine, police Yëmbal la woo. Kon y a quelque chose, il faut ngeen di réfléchir. Dama bëgg bala ngeen di wax, ah, ngeen di xalaat li ngeen di wax, xam ne bu ngeen ko waxee nit ñi dinañ ci jëlee jàngat, parce que amaana sax li nit ki di wax du lépp moo parfait, mais am na ci loo xamante ni boo ko analyser sa xel dina ko, bu ko nanguwul 100 %, dina ko nangu 50 %. Donc voilà, donc borom kër gi, vous êtes des complices, xam na ci dara.
Parce que bu ci xamul woon dara, rey bu mel noonu, maanaam sequt ak ñoom dara, dañ leen luwee weer la seq ak ñoom. Eh ben voilà, rey nañ Aziz ci këram. Donc police lay woo taxaw, du jéem a sax xam ay mbokk Aziz. Police lay woo, police ñëw def liggéeyam. Donc voilà, ñu jël téléphone Aziz, xool ay mbokkam, xool ñi mujj a waxal, xool ñi affaire yooyu noonu, police judiciaire, police scientifique def seen liggéey. Waaye dani nan woo ay mbokk Aziz bala ñuy dajji bunt bi. Moom moo waroon na njëkk a woo police nationale mu ñëw ci lieu bi. Comprendre ngeen? Procureur bu Pikine autosaisir, ñu ubbi ci enquête. Léegi Adramé Sarr def na ci enquête bu mucc ayib, jox ko juge bi. Yaa may dégg? Adramé Sarr ba mu defee enquête ba mu leeral Sénégalais yi, ba journaliste yi waxee kenn tëju ci benn journaliste, ba journaliste yi waxee kenn jàpp leen, dig jàpp leen, kenn tëju leen. Kon journaliste yi la ñu wax ci journaliste yi la ñu wax ci police lañ ko déggee. Police moo leen jox susu yu leer. Kon nag ba bañ jàppee nu mu tuddati, Nabou Leye, dégg nga, maa Nabou Leye, bañ jàppee ñi nga xam ne ñooñu leen ci tudd ba enquête bi buukale, commissaire Adramé Sarr dañ koo dàq. Commissaire juge ba yoroon enquête ba ñu dàq ko, teg fa keneen. Ñañ fa tegoon ñu def seeni kalabantaya ba génn Nabou Leye. Lii mooy wax ji, lii mooy wax ji. État bu Sénégal am na ci part de responsabilité. Ñoom ñoo ànd ci lii, parce que buñ ci woon àndul woon lii mënul nekk. État mooy police, mooy justice, mooy gendarmerie, mooy lépp. Kon état bu Sénégal ñoo ci am responsabilité, parce que commissaire Adramé Sarr def na liggéeyam, def na li ko war. Kon état moo deful liggéeyam, ñoo ànd ci lii. Te borom kër gi dañ ko waroon a yóbbu garde à vue, parce que ci la bokk, ci mafia bi la bokk, ci deal bi la bokk. Kenn du ko ci setal tey, kenn du ko ci setal ëllëg. Xaw ma yaa ngi may dégg, xaw ma déggoo ma. Wàcc nga sa ànd, ànd boo dem da nga fay fekk sa borom, da nga fay fekk borom. Parce que ba yëf yi amee da nga waroon a woo police nationale mu ñëw. Police nationale woo ña ñu war a woo, ñu ñëw, ñu def seen liggéey bu mucc ayib. Loolu mooy dëgg. Waaye dañuy daaj rek woo leen waa këram. Yow, vous êtes des complices. Xaw ma noo tabaxee sa kër gi nag, xaw ma ñoo aliéneel, xaw ma ñoo complot lool, xaw ma lan moo leen jaral lii. Waaye ci nga bokk, yow borom kër gi. Man maa la wax lii, ci nga bokk, ci nga bokk tey, ci nga bokk ëllëg. Ku la ko waxul dalaa ragal, te fii kenn ragalu la. Ci nga bokk, suñ xel la ñuy yor di xalaat. Ci nga bokk ci mafia bi, ci mafia bi def sacrifice bu bon bi. Te lii du benn fan, du benn yoon, du ñaari yoon, yàgg nañ ko def Sénégal. Waaye bii moom day feeñ ci nii wala ci naa, duñu leen mas a wàcc. Yow borom kër gi, ci nga bokk, bu la kenn wàcc, nañ leen di tudd. Borom kër gi ci la bokk, vous êtes des complices. Continuez leen.
Borom kër gi moom mënoon na génn wax, parce que boo luwee nit ba ñu rey ko ci sa biir kër, moom moo nar a njëkk a wax. Nabou Leye narta andi ay ñëw Modou Ba ñu ne ñu dajji. Boo ñëwee di seet nit, gisoo ko, mu jaxle la lool, da ngay dem yoon def déclaration, nga ne ko man di sama xarit woo nañ ko téléphone jotuñu ko, keneen ku mu nekk woo nañ ko, dama bëgg ñu ànd ci kër gi, ña dañ fay dégg xet yoon dina ñëw. Waaye yow moom dafa def ay bêtises yu bëri ba pare nag am ñoo xamante ne dañu ànd ak moom. Loolu moo dul yoon. Sénégal dañu nar a def ku fi nekkul ci yoon, ñu wax a wax a wax a wax ba dugal la kaso, ñu demaat ci ñeneen.
Adja.
Naam.
Dafa am ko bind mu ne borom kër gi dafa voyagé, mi ngi Europe. Borom kër gi bu voyagé mi ngi Europe, na ñëw fii Europe fekk ma fi, porté ma plainte. Bu boobaa man maay jàkkaarloo procureur daal wala police nationale, ñu enquête ma, mani leen moom complice la, parce que bi fi amee woowu immédiatement police nationale. Dafa xale bu jigéen biñ ni téléphone am borne ne moom moo taxaw. Yaa ngi may dégg? Mu ni ko damay dajji buntu bi, mu ni ko bala ngay dajji buntu bi wala ay mbokkam. Moom lan moo tax amul responsabilité woo police nationale? Kon borom kër gi kenn génnewu ko ci, suspect la. Suspect weesul nga tabax sa kër ba mu rafet, yaa ngi may dégg, nga luwee fa nit, sa dëkkandoo ya fa nekk xamoo da ngeen dañoo bokk ci préparation bi, programme beeg yëpp. Yow borom kër gi ci nga bokk, kenn du la ci génne. Te boo ma déggee di nga xam ne kii di wax ku intelligent nga. Intelligent mooy wax ak yow. Ci nga bokk tey, ci nga bokk ëllëg. Mbay Sekk ci la bokk, Nabou Leye ci la bokk, moom mi téléphone am borné ci la bokk, moom mi ngi ciy tudd. Dama ni Maguette Seck kenn tëju ko, Maguette Seck kenn garde à vue ko, Nabou Leye ci la bokk, Mbay Seck ci la bokk, yaa may dégg, borom kër gi ci la bokk, ñoom ñëpp ci lañ bokk ak borom casquette bi. Ñii ma lim nii moom leer na ma ne ñoom ci lañ bokk, ci lañ bokk te xam nañ ni mu demee. Di ngeen ñu wax lan moo tax ngeen jëf-jëf ju bon ji, di ngeen ñu wax lan moo tax ngeen rey rayin bu ñaaw bii Aziz et Boubacar. Ñun loolu lañ soxla. Loolu lañ soxla, vous êtes des complices.
Waaw, Baara, nuyu naa la, nuyu naa ñëpp. Baara, di la wax.
Man lay fay Nathalie.
Bi nga yàggee wax sax, am nañu mu daanul sax neex, waaye bi fi alu ñëwee daf koo dëggal li nga wax noonu.
Loolu la dëggal te yàgg nga ko fee wax. Mais
waaye ma ko waxee kenn daaw ko gëm.
Waaw, da kaa dëggal. Léegi nag ki fi jógee la audio bi ñu tegoon léegi, Baara, maa ngi gis nga naan naa fekk la naam, waaye am wax na lu am solo de. Nee na parce que li tax ma gis ni wax na lu am solo, nee na Nabou Leye li nekk ci gannaawam moo rëy. Man loolu laa gëm, parce que Nabou Leye bu dee foofu këram la, gaw ma ni fi mu doon photo woo këram la de, te même fi mu doon photo fa la fa tenue yëpp fa la ko photo. Lan la ñu bëgg, lan la ñu bëgg a teg suñu bopp, lan la ñu bëgg nañuy xalaat, lan la ñu bëgg a tegal ñun, lan la ñu bëgg a tegal? Est-ce que nga yaa ngi jëli li may wax bu baax?
Waaw, mais Nathalie, salaamaaleykum Nathalie.
Maaleykum salaam.
Li nga def, man sama jàngat lenn rek lañ si dañ koy jéem a dugalaat ci société bi, parce que dañ ko tuumal, daal di koy jàpp. Ñu ne de ñamay moom, te moom xamul ne libre sax, liberté provisoire la am. Yow, à n'importe quel moment l'état peut te woowaat la.
Même moom sax Nathalie, même moom buñ ko dugalee ci société bi, mënut a dugg ci société bi. Xam lan moo tax?
Voilà, léegi nag dañuy jéem a xam nga Sénégal dañoo am bërët te amuñu daaneel, loolu mooy
moom li mu gis li mu gis xel xaaral xel moom li mu gis, gis na ko ba pare. Même tey jii xoolal, bu ko yoon baaloon, ñëpp baal ko, xoolal moom du baal boppam, parce que li mu gis, mais li mu gis, ñun ñii ku ci gis xar mu ñuy rendi, ñun suñu àddina jour boobu, xaw ma de yeneen jour de, waaye journée boobu moom suñu àddina du neex. Ku ci yor xol bu rafet laa wax de. Yow da ngay dox gis sàcc bu ñuy dóor wala ko accidenté rek, da nga koy jooy ba bëgg a dee te xamoo ko. Waxatuma laak koo xamante ne si da ngeen ànd 20 ans, ngeen di toog di lekk, di ambiance, di kaf, di reetaan, mu xamal la, nga xamal ko, nga xamal ko, mu xamal ko. Boo ko xamalee 10, xamal la la 20, xamal la lu bëri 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 bëri. Moom musul génn wax la, musul génn weer la, musul génn yàq la. Nga yàgg ànd ak moom, di lekkandoog moom, di naanandoog moom, nga gis ko, mu leer na ne yow lii xam nga ci dara, mu leer na ne dañ ko rey rey bu ñaaw bii, dañ ko boom, dañ ko association de malfaiteurs, acte de barbarie, massacre lañ ko def. Yaa ngi may dégg? Mu leer na lii nga def, bu la état baalee, bu la population bi baalee, yow doo baal sa bopp.
Baax na. Li may dellu si waat di leen wax, fi may teg sama loxo, fi ma teg sama loxo, ma ni da ngeen, maa ngi leen laaj ngeen naa ma dugal ci société bi. Man déedéet, dama wax, dama xalaat plus loin que loolu, loo xamante ni mu nee su ko wax. Xëy na jour dina ñëw ñu wax ko, parce que ce sont les invisibles. Nabou Leye kese kese kese, ban fit, nan la toll, nan la day ba war a taxaw nii def li ñuy wax ni moo ko def, muy xulle di xoole di xoole di ànd ak ab Aziz Dabala plus de 20 et quelque ans, Abdou Aziz Dabala dee, yow ñu dugal la ci bala ciy tëj 2 mois, balay ñëw ngay am ci wax yooyu, wax yi ngay wax. Nabou Leye kese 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 mën na lool bay am Liberté provisoire.
Mënu ko. Waaw, mais dafa am, voilà, merci Nathalie, foofu laa doon waxee.
Fii laa leen bëgg waxal nag, fii laa bëgg ngeen dugal ko seen baaraam.
Merci. Voilà, parce que moom am fit gu weesuwul yow ñu lay tuumaal dara, sa der c'est à gauche, nga war a taxaw ci ah, man de mooma mën wax dëgg yàlla, man de mooma mën ne daj di solo ko si mi mel ni bu sa baali.
Maanaam xam nga dañ naan feccum liir bu neexee xale dus, feccum liir bu neexee. dañ ne nday ji moo jàpp.
Nday jaa tee ca mbagg Ya, waaye moom daa am ñu tee cay baggam cay laa.
Kay nag, man lii laa wax.
Ah waaw.
Lii nii laa wax.
Nii ba ma ko gisee, lii de laa wax ba pare. Sénégalais yi foo nañu foo boo xam ne ba pare
wax ak li fi baara
ba pare waxuma la lool de, yow Nathalie, déedéet, sama xol jeexewul foofu de. Ba pare yenn sénégalais yu foo yoo xamante ne ay xoolal ay commentaire négatif, positif rek lañ ko defal, yooyu la doon tontu ñëpp ci TikTok am. Dama koo xool, ma xool xaw ma yëf yi lu may ndurool, ma ne mais ban monde la ñu nekk en fait? Doomu jàmbur ji dañ koo rey nii ci malfrance, après ñu toog nii quoi, sénégalais yi toog nii quoi, di commentaire positif quoi. En fait affaire yi xamatuma lu may ndurool en fait.
Yow tu crois que sénégalais yi la? Yow
Muy sénégalais yi nga naan lan sénégalais yi la.
Waaw, boo déggee man la tu crois que sénégalais yi la, dangay xaar ma terminer man la li tax.
Xol day jeex sax.
Mu ngi mel ni tey jii rek man ma ñëw ma ni leen Baara Firiman Poobar, yéen ñëpp xolal, maa ngi dem fële ci kër dëkk bële, dëkk beneen dëkk bi, ñëw leen. Su ma ñëwee lu ma wax ngeen di wax, n'est-ce pas? Tey waa team ambassadeur tey jii par exemple, voilà, ma jox leen beneen anecdote kii, beneen kii, pas anecdote bi ambassadeur demee ci kii nu mu tudd, comment dirais-je, waaye danseur boobu, ñun ñëpp demuñu fa def ay masque ambassadeur.
Waaw, oui, ma ba pare waxuma la lool, ay xale kese ñoo ko doon commentaire, ndax xale yëpp ay tata lañ koy wax ak tata rek ngay dégg. Kon ay xale kese la.
Déglu ma yow. Xaaral ma déglu ma li may wax, parce que damay bañ sama bopp bi tem day paan, parce que kii dama ko mere tellement que.
Mais Nathalie, il faut ngeen di dégloonte, kenn wax, mais bu ngeen waxandoo nit ñi duñ comprendre.
C'est ça, ma ni ambassadeur bi ko kii woowee, nu mu tuddati, bi ñu waxee ni dañuy dem ci Ah.
Sonko. Sonko.
Waaw, Sonko.
Voilà, qu'est-ce nan la ñu def? Jëluñu masque ambassadeur, ñun ñëpp ñu dem def ko ci kiiwam, naan vive ambassadeur, vive ambassadeur, kii naan ambassadeur kër, kii naan nangam. Léegi nag su fekkee ñun ñii ambassadeur li muy xeex, mais Nabou Leye ñi nekk si gannaawam, bu defee lu mel noonu, ñu dugg benn xaw ma këram la, xaw ma mu fu mu mënti doon, mu sol fa ay yére yu différent, ñu teg ko. Bien sûr après damay wax tey bu dee sama mbooloo, dem leen wax leen lii, wax leen lii, man loolu laa fi gis. Ah, mais kooku kan la? Yow ñeme, yow mi def loolu, yow yaa war a génn ne faa nga dajj, nga ñëw wax ñu, parce que bu loolu feeñee xëñ na leneen dina feeñ. Maa ngi tëj sama micro.
Man de confiance bi mu àndal, confiance bi mu àndal, war nañu wax fan la ko teg. Du génn nii ci biti, yow nekk di ñaawe, xaw ma li ñaawalaate la, xaw ma man. Après dangay dem ba dangay am ay doute naan kii moom lan la, dafa yëg ni dafa set wala man je comprends plus rien à un moment donné. Parce que je me
Yedd yedd yërëm xel, yedd yërëm a ko gën de. Xam nga ni nit ku ñu rey, jamate ko, rendi ko, massacré ko, Acte de barbarie, xam nga ni doo nekk nit de.
Non. Waaw. Yaayam toog nee di souffrir.
Ambassadeur.
Lu dul wuyu ma, déglu ma, lu dul solo ko si meeku sax di nga ko def. Luñ la takkal ci loolu, lu dul solo ko si meeku sax di nga ko def.
Yaa ngi fi.
Man est-ce que du day profito yow baara, xëy na day profito, xam na ni daa war a demaat, mu ne naa profito.
Il faut ngeen comprendre ko.
Waaw, naka?
Waaw, ma na nii rek ma ni ndax dégg nga li ma wax?
Ah baara.
Ah, mën na nekk de.
Laay sol bu doon man kangourou laay sol Afghanistan yi.
Xëy na peut-être loolu laa wax de, bi ma xalaatee ba sama xalaat jeex, dama ne xam naa day profito nii ne naa solo ko si meeku li may def benn yoon.
Salaam salaam salaamaaleykum, maa ngi
Xam nga ndax sa bopp moom jaaxaan di saw moom, sawoo kenn, sa bopp ngay saw. Jaaxaan di saw, sawoo kenn, sa bopp ngay saw. Waaw, jaaxaan di saw, sawuloo kenn, sa bopp ngay saw. Mais jëf ji ñu def nii, yéen ñi ci taq, man dëgg la sax, benn côté Nabou Leye moom wax kenn waxul ay waxam, mais góor ñi ni léng yor ay jabar, yor ay doom, nekk ay responsabilité, ñu xam leen Sénégal, ñu taqal leen ci ba pare, ñu ñi seen xel ñaaw njott ci ñoom. Ñoom pour lan ñoom seen xel de xalaat lii? Pour lan ñuy def lii? Pour lan ñuy ànd ci lii? Dinañ ni jigéen ni weeni sëggee noonu la xelam sëggee, te jigéen matul. Ak loo bandi bandi, ak loo woyu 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 woyu, yaa may dégg, jigéen matul. Kon góor moo gën a mat góor. Lan moo tax góor ñi nekk ci ginnaaw Nabou Leye? Lan moo tax góor ñi bokk ci mafia bi? Te artistes yu bari ci lañ bokk, waykat yu bari ci lañ bokk, personnalité yu bari ñi ñuy tudde personnalité Sénégal ci lañ bokk. Lan moo tax ñu bokk ci loolu? Lan moo tax ñu bokk ci loolu? La Sophie Ndiaye, lan moo ko rey? La Sophie Ndiaye, salon La Sophie, lan moo ko rey? Deem noonu la luuse, deewam noonu la luuse, feebarul, deful lenn. Jëkkër dafa amoon jëkkër boo xamante ni Nigéria fii la nekkoon, Nigéria, moom la jotee loon, tàggoo ak moom, jotee ak moom, yàggul mu dee. Lan moo ko rey? Ana enquête boobu fan la mujj? Ana enquête boobu fan la mujj? Kenn waxatu lay waxam. Nit ñaa ngi bégee, ñi ngi ambiance, ñi ngi yóbboo ay Màkka, te kenn waxatu loolu lu ca jëm. Lan mooy loolu Sénégal? Lan mooy loolu laa wax? La Sophie, lan moo ko rey? La Sophie, La Sophie, lan moo ko rey? Lu bon lii dafa yàgg ci Sénégal. Jëf ju bon ji, ñaaw ji, salte ji dafa yàgg ci Sénégal. Di ngeen ko def te kenn du ko wax. Yéen yéen ay ñan? Yéen sénégalais yi, yéen ñiy def jëf ju bon ji, yéen a ngi may dégg, yéen ngi ci kaw, yéen a ngi ci suuf, yéen a ngi may dégg, yéen a ma gën a dégg, xam ngeen li may wax. La Sophie, lan moo ko rey? La Sophie, lan moo ko rey laa wax. Ak kan la doon sëyal Nigéria? Ak kan moo ko may kam doon sëyal Nigéria? La Sophie laa wax, lan moo ko rey? Du ngeen wax dëgg. Ku am xaalis daal ngeen ni mooy Yàlla, mooy yonent bi, te fii kenn du fi Yàlla, kenn du fi yonent bi, fii kenn ragalul kenn. La Sophie Ndiaye, lan moo ko rey? Wax leen lan moo ko rey. Wax ji YouTube la jëm. Dama ni La Sophie, lan moo ko rey? Autopsie bi ba léegi génnul de, wax ji ba tey jëmul kaw de. Lan moo ko rey? Parce que xaalis ngeen di jaamu, gëmu leen Yàlla, gëmu leen yonent bi. Bu ngeen jógee ngeen di mbubboo Yàlla, ngeen di nax nit ñi. Waaye nit ñi ngeen xam ni ñoom ñoo gëmul Yàlla, gëmul yonent bi, ñoom ngeen di nax ñu gëm leen. Waaye ñi nga xam seen conscience mi ngi tranquille, dara fëqu leen yóbbu, dara buuru seeni bët, ko ñooñu kenn mun leen a yóbbu, kenn mun leen a fëq, kenn mun yóbbu, kenn mun fëq seen xel, kenn ragalu leen. Du ngeen Yàlla, du ngeen yonent bi, du ngeen saabe Rasulullah. Seen bon gi ngeen nekke ci Sénégal, seen jëf ju bon ji ngeen nekke di ko def doomu aadama yi, di ko def nit ñi, moom ngeen war a arrêté. Bu ngeen koy def, ngeen def ko seeni doom, bu ngeen koy def, ngeen def ko seeni jabar, te ngeen bàyyi yaayi jàmbur yi ak doomu jàmbur yi ngeen di sacrifié. Ba leen loolu, yéen sénégalais yi. Bu ngeen jógee ngeen naan da ay jullit ngeen, bu ngeen jógee.
ngeen naan da ngeen dem ay gàmmu Tiwaawan, bu ngeen jógee ngeen naan da ngeen dem ay màggal, bu ngeen jógee ngeen naan da ngeen dem ay Kawlax. Waaw, yoonu Serigne Touba bi nii, yoonu lii, yoonu Alaaji Maalik. Araam gëmu leen Yàlla, gëmu leen yonent bi, parce que gëm Yàlla, gëm yonent bi, doo def jëf ju ñaaw ju bon ju salte jooju. Xaalis dafa jar lool. Ngeen di def ay jëf ju bon, ngeen di def ay jëf yu ñaaw, ngeen di rey ay yaayi jàmbur. La Sophie mënoon na fi dundaat ba am 100 at, mënoon na dund ba ci kanam, waaye ñàkk a doylu mooy leen di dugal lépp. Ñàkk a doylu moo leen di dugal ñuy tax seeni fan di gàtt, parce que moo leen di dugal ci loo xamante ne waru leen ca dugg, moo leen dugal ci loo xamante ne si ku leen ca fekk da leen di xeeb. Nit da ngay doylu, boo wéetee da ngay gore, wéet gore, wéetali ko gore. Kaas nag dafa wuute, waaye ku xëy da ngay guux. Gore leen te ngeen yamale seeni bëgg-bëgg. Kuy gore yamale say bëgg-bëgg, kenn du la rey ci Malick Fara, kenn du la rey ci uwa yu mel ni bu la ci reyee, boo xefee du mujj fenn, parce que enquête la Sophie mujjul fenn. Kon da ngeen war a delloo seen xel ci Yàlla, ngeen dem takk seen liggéey, liggéey. Boo amee 2 dërëm baax na, boo amee 1000 baax na, ngeen doylu. Ñàkk a doylu rek moo tax ñu leen di sacrifier. Dal leen, ngeen delloo seen xel ci Yàlla. La Sophie la ma ne lan moo ko rey? La Sophie Ndiaye, salon la Sophie, lan moo ko sacrifier rey ko ci Sénégal, Dakar? Kan moo ko rey?
Jaamuñu Yàlla, jaamuñu bu ay bakkan sax.
Garaawul, waaye bakkan yéen yóbbu, ngeen yaakaar ne nit ñi xamuñu ko. Nit ñi ñoo ko gën a xam, xam nañ lépp. Dañ leen a bàyyi ci biir, di leen reetaan, di leen jay.
Comme nitu saytaane ngeen, dañ leen di jay ci seenu saytaane, di lekk ci yéen, di
leen jay, mais ñoo gën a xam ni ngeen amee seen xaalis, seen alal ji ngeen am, liggéeyu leen ko, lewu leen. Parce que bu ngeen ko amoon ci lu lew, du ngeen di def yëpp, du ngeen ko def. Jëfi bon yi ngeen def doomu aadama yi, di leen massacrer, di leen sacrifier, da ngeen ko war a arrêté, yéen Sénégalais yi. Man maa wax lii, mënu leen ci man tous na keneen jël.
Maguette, jëlal Maguette mi ci kaw. Freeman, Freeman, tu es là? Maguette, Maguette, Maguette na jël.
Su waxul Su waxul nga jox kii, wuy ma.
Bara, li nga wax. Bu waxul Freeman.
Su waxul nga jox Pape Ndiaye mu wax.
Xaaral.
Pape Ndiaye Wala kii.
Ambassadeur. Waa Pape ambassadeur, bu dee yaa ngi dégg, Maguette waxul te yàgg na fi, ambassadeur Freeman.
Ñu koy woowe.
Waaw, Nathalie, waaw.
Voilà, Maguette mi yàgg na fi, waxul, est-ce que doo ko wàccee?
Ana
Mi ngi ci kaw Baara.
Maguette, waaw.
Wala ngeen ubbi ko micro bi, waaw.
Maguette.
Wàcce ma, wàcce ma.
Waaw.
Non, waxal so ko ubbi nga sa micro. Ah papa, kii jëlal, man maa ngi wàcc ci suuf sax, kii jëlal.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa ngi nuyu sama grand.
Ñu ngi lay fay, ñu ngi lay fay.
Di nuyu sama yaa boy ñoom Adja.
Ñu ngi lay fay. Ñu ngi lay
Ñu nekk si kaw ak ñu nekk si suuf ñëpp, maa leen di béggee. Baara, li nga wax lépp dëgg la. Baara nag, wax dëgg Yàlla, dëgg bu wér ngay wax. Ku ko nangul ku ne rek dafa bëggul dégg dëgg daal. Ndax man yow instant bi yow xëy na peut-être yow newoo Sénégal, mais ñun ñu ngi Sénégal quoi, parce que li ngay wax ni dañ koy dund ñun ci biir Sénégal fii nii. Ndax Sénégalais fu mu toll nii moom gëmul sax mbokk sénégalais, alal lañ gëm quoi, alal muy xaalis. Surtout booy génération yi nga xamante ni nangu ñoo liggéey, gëmuñu dara, gëmuñu seen bopp. Lu ñu gëm mooy lekk lu lewul daal, ak nu mu gën a yombee rek, ni ñu ko amee rek noonu ba gën si ñoom daal. Ba tax na ñooñu tey jii nii, képp koo xamante ni malfaiteur nga wala def kat lu bon nga, mu ngi leen utiliser, defal def loo leen loo xamante ni bu ëllëgee ñoom conséquences yëpp seen kaw lay dal. Mooy lan? Du dara lu dul alal rek, alal, alal, alalu aduna. Mooy sa wax ji nga wax sànq ba ne góor gi ne lëmb, waxuñu sa waxu Nabou Leye, parce que Nabou Leye moom ay waxam nañ ko jël écarté ko, ndax Nabou Leye moom mënul ñëw ah Sénégal fii ñu nekk Sénégal fii nii, moom mi ngi Sénégal, maa ngi Sénégal, parce que Sénégal sa carte d'identité sax bu réeree, ah looy njëkk a def mooy dem police def sa déclaration. Nit bu réeree, looy njëkk xalaat mooy dem police def sa déclaration. Kon yow nit ki yow mënoo toog nga nekk ak moom xarit kese, ngay góor mi jigéen.
Kan moom
Doomu aadama mënul toog. Dama amoon appel quoi, ku may woo xam naa ko, sama jigéen la quoi, sama xarit la. Mënoo nekk Sénégal fii nii, yow nit doomu aadama nga nekk sa xarit kese kese, mu jékki-jékki nga quitté la, gisatoo ko. Yow demoo def police def déclaration, demoo ay mbokkam toog waxtaanoo ñoom, lu dul toog taxaw yor sa portable di woote. Ba pare nga dem ba foofu dajji la buntu jàmbur ba pare, te yow police moo waroon njëkk a ñëw jiitu si kër gi foofu noonu. Ndax nee naa la carte d'identité mënu gën a fort doomu aadama. Nit bu ko réerlee de, police lay dem def déclaration balaa ñu koo far liwe si ay chaise, mbaa ñu liwe si ay bâche, mbaa ñu déposé ko fenn comme garantie. Yow léegi ñu lay topp, fekk yow ko liwe chaise bi bokkut ak sa jëmm, daa for sa carte d'identité def si loolu noonu. Wax duna boobu noonu doomu aadama bu ne loolu lay daw, moo tax sa carte d'identité bu dee la nga njëkk a def mooy def déclaration. Kon doomu aadama mun na gën a ni carte d'identité mun na gën a fort doomu aadama. Na mu lay yow bokk ak Aziz Dabala ndey ak baay, bokkoo leen dara lu dul xarit kese, ngeen di génn yéen ñaar, nga bëgg ko sa xol. Yaa ngi dégg Aziz, yow Nabou Leye bu xamalee Aziz lu bon, ah mun naa la du benn, mais Aziz lu mu xamal Nabou Leye moo fuuf lu Nabou Leye xamal Aziz Dabala. Ndax Aziz Dabala wax dëgg Yàlla jàpp julli ak kaf foo ree bége, ku mu romb nuyu la ba ñëm ngeen jëkk a seen, loolu lañ xamee na Aziz Dabala de. Mais moom wax dëgg Yàlla dafa différent ak Aziz Dabala. Kon moom lu njiin njaaj mooy njaaj. Ba pare yow ñu ne yow gis nañ Aziz Dabala dafa faatu, dañ ko muur, nga yuuxu benn yuuxu rek génn, police ñëw, sapeur ñëw, service ñëw, ñëpp ñëw, ñu war a jël si corps bi, xool seen matuwaay, ku si nekk sa matuwaay li nga war a liggéey nga liggéey ko, parce que état liggéey, état daa am nu muy doxee. Ndax crime du am rek sapeur ñëw rek jël pamte pamte yóbbu, doo det. Police day ñëw, gendarme day ñëw, sapeur day ñëw, léppay ñëw. Képp ki état am si wàll si liggéey bi da ngay ñëw def sa liggéey, ñu jël rapport yëpp ñu boole ko, xool la mooy résultat bi nga xamante ni moo waral mort bi. État noonu lay doxee. Yow Nabou Leye, yow guddi googu noonu yow police ñëw, corps bi génnagul sax, nga téye sa caabi di woote. Yow de woote woo sax, mais dañ lay woo ngay wax, ngay déplacé wu dem di wax di ñëw, ñu naan nga ba pare taxaw naan dee na, dee na, lii problème bi. Kon yow lu njiit njaaj, yow yaa si njaaj sa bopp, yow yaa si dugal sa bopp. Moom ay waxam kenn waxu ko, mais ñam si dugal nag moom xaw ma moo leen si dugal, xaw ma dugal leen si, mais ñam si dugal ñen si jàpp te Nabou Leye doo déggante ak ñoom si lieu de crime bi. Te loolu la ñu wax si, loolu la ñu wax. Ah ñooñu moom gëm naa ne ñoom boo leen boole, boo leen sax boole si ay góor Yàlla, parce que góor Yàlla du doxee noonu. Man jigéen du ma jiital, te jigéen du ma commandé, te jigéen du ma def looloo xamante ni def loo ko ay magam. Nabou Leye am na mag, am na ay mbokk yu góor, am na ay nijaayam yu góor yoo xamante ñu ngi ginnaaw raay foofu noonu. Du benn, du ñaar, du ñett, te woowu si kenn ne ko kaay reyal ma Aziz Dabala, wala mu kaay bokk si crime bi, wala kaay defal ma léegi lii. Muy woo ay doomu jàmbur. Ñoo ñàkk bopp, te ñooñu du ñu ay góor Yàlla, ñooñu góoru maral taat lañu. Man loolu laa gëm de baara, loolu laa gëm. Ndax Sénégal ñun bu ñu bëggante woon suñu biir, kon tey jour crime boobu, jour bu mu amee,
Wallaay.
Ñu naan dañoo dégg ay yuuxu, dëkkandoo dégg yuuxu. Yow naka ngay dégg dëkkandoo, nekkal sa dëkkandoo nga dégg yuuxu, mu nekk star, nga xam ne star, ah lu ne mën na ko dal, day làqatu, day dugg dëkk foo xamante ni milieu bu cher la pour sécurité boppam.
Poobar.
Waaw.
Dogguma la, Yàlla bu la dee dog, waaye bu fekkee borom kër gi moom da cee xam dara ba wut ay va am ñu muy wut ñoo xamante ne si ay voisins complice lañ, yaa may dégg. Waaye Aziz bu dee xar këram googu tamit kenn du fa naan lu xew, parce que yow mënoo ko seede ni kii dafa jullite. Yow moom naka la mën a xamee ne dafa jullite? Da koo fréquenté ba xam ne dafa jullite. Aziz dafa ñëw këram wala dafa dem kër Aziz, te bu déggee kër Aziz ay yuuxu kay war na faa mën a dem. Kon ki doon dégg, ki dégg yuuxi kay xam na la fa xew.
Waaw, li may wax kay ngay confirmer moo loolu moo tax ma ne loolu est-ce que kooku
Moo tax may la borom kër gi, moo tax may la borom kër gi xam na ci dara, bu leen ko wàcc, piste la. Lii mooy wax ci continuer.
Piste la, parce que xam dal piste la. Kooku bu ko Nabou Leye moo ko mën a seetal, parce que Nabou Leye moo ko si dugal, ndax Nabou Leye moo taxaw ne borom kër gi nee na naa woo ay mbokkam balaa ñoo dajji kër gi. Te borom kër gi li nga wax noonu sànq mooy dëgg. Borom kër gi li mu war a def mooy woo police, ndax kër gi moo ko moom, moo liwee, mooy lekk alal ko mu liwee. Kon kooku moo si war a jël matuwaay bu mat sëkk. Bu dee Nabou Leye daf ko expliquer ba mu ne ko balaa nga kaa laal wool ay mbokkam, moom borom kër gi kon def na loo xamante mooy faute judiciaire.
Ba pare poobar doguma la. Gis nga démb dama nekk ci centre ville bi, auto police municipaux mooy ñi nga xam ne ñooy bu marché yi waree laali, ñoom ñooy ñëw jige si bu une heure di waaj a jot. Yaa ngi dégg, taxaw ma marché bi laali, ñu laali. Léegi ñoom nag dañuy circuler ci biir dëkk. Bu ñu circuler, bu ñu gisee ay xeex ak yooyu, ay violence, dañuy taxaw ba pare woo police municipaux. Bu ñu woowee police municipaux, ñoom immédiatement dañuy intervenir Venu ñëw immédiatement, même pas 5 minutes, da ngay gis ñu gaare seen ñaari oto, fekk si oto bañ fa fekk. Yaa ngi dégg? Nga gis ñu wàcc ak si ni ñuy waaxoo, ñëw immédiatement arrêté naar bi, arabe bi, monote ko. Biñ ko monote noonu, xool, monote nañ ko presque 15 minutes, dóoruñu ko, defuñu ko leen. Ñoom it kenn ku ne jël na sa téléphone, ñaar jël na kenn ku ne sa téléphone, yaa ngi wax. Xam naa peut-être police nationale la ñuy waxal wala procureur de la république. Mais bi ñu paree après dañ koy yëkkati, bi ñu koy yëkkatee ñu dugal ko ci oto bi. Léegi ñoom ñaar ñu taal seen oto, taal sirène yi. Yaa ngi dégg? Sànq bi ma demee ci centre ville bi, xaw ma yi am, xaw ma ku nekkoon fii doon ma gis bi may def live noonu, man maa ko gis, dégg ma leen naan leen xool leen kañ jàppoon démb nga ne gis nga dëkk day am yoon.
Man gis naa la, maa ngi la doon seetaan.
Du gisoon nga démb ak tey jii?
Waaw.
Xale bu góor bi xàmmee nga lim soloon, lam soloon démb moom la solaat tey.
Waaw.
Gis nga ko, bàyyi nañ ko. Mais teewul
Gis naa leen, man gis naa leen même ci guddi bi balaa ngay laal sax maa ngi la doon seetaan.
Gis nga ko, xale bu góor bi bàyyi nañ ko, te démb ñaari auto police ñoo ko jàpp si, te benn auto police moo doon àtte. Yaa may dégg? Léegi nag jël nañ rapport yeeg yëpp, taxul yoon bàyyi ko. Dañuy am numéro téléphone am, dañ koy surveiller, caméra yaa ngi ci dëkk bi. Dëkk noonu lay demee, mais du fekk nit da ngay def naka su dul noonu rek nga jàpp ko dóor ko ba dagg ay butitam. Loolu fan, loolu mooy lan? Loolu mooy ban justice?
Waaw léegi Baara, man gis nga li nga wax noonu Baara, man foofu laa bëgg a ñëw, man doguma la. Baara, gis nga yow Europe boobu nga nekk, gis nga tubaab kenn du laal moto mbokk tubaabam. Gis nga ñun sénégalais yi sax ba ñuy jëlee suñu mbokk, jëlee doomu américain bëm ko bëm bu ñaaw.
Une seconde, une seconde, une seconde, une seconde, Poobar. Pourtant waa ji, wuy ma.
Une seconde, xoolal rek, xoolal. Ñu woo Suñu président, waaw.
Une seconde. Une seconde. Pourtant waa ji arabe bi moo ki mu doon joteel noonu, tubaab doomu dëkk bii la. Kooku boo gisee moom àddinaam yàqu na, waaye moom kenn dugalu ko ci oto bi de, kenn mënatewu ko. Arabe bi lañ mën a te yóbbu. Yaa may dégg? Gis nit da ngay solidarité, mais solidarité ci lépp ci dëgg nga koy def. Yaa may dégg? Immédiatement ñaari auto police, ñi six policiers, oto bu nekk trois ak ñaari ñaar ya woote muy huit. Yaa may dégg?
Waaw léegi Man foofu laa jëm, dama ne la.
Te xeex amul, dara amul, ay xëccante rek, ay xëccante rek moo am nii rek, kii ak kii rek, auto police ñëw.
Gis nga ñun Sénégalais
Mais lan moo tax Sénégal ñuy jàpp suñ doomu dëkk yi di leen dóor bay dagg seen i butit? Man loolu laay, foofu laay waxee. Man xeexuma Aziz kese yam ci, man damay xeexal Sénégal yi, man ñëpp lay xeexal. Man lu ma gis naka sudul noonu dama koy wax ci panel bi. Man yemuma ci Aziz kese, Sénégalais yëpp a ma ñor, parce que sénégalais yi li ñu leen di rey ak li ñu leen di massacrer, seen ndey yi dañoo sonn. Nit ñi seen ndey yi juraluñu policiers yi ak doomu aadama yi ñu leen di rey wala ñu leen di massacrer, di leen def ay acte de torture, ay acte de barbarie. Loolu moo war a jeex Sénégal, dafa war a jeex, lii moo war a jeex. Na justice def liggéeyam ci sénégalais yi nga xam ne dañuy def ay ñaawteef, na justice def liggéeyam ci ñi nga xam ne dañ leen di tuumaal ay rey, muy police, muy comme ci mën a doon, ku ci def naka sul noonu nañ la jël tëj la ci kaso bi, jugé la, wane sa kanam, wane sa photo, wax sa tur vrai. Ay a Njaay ak ay a Jóob yooyu moo war a jeex. Dañuy tudd tur yi di wane seen i photo ba boo liggéey ku mel ni Baara mii kat du am fitu def loolu, parce que boo defee loolu dinañ wane photo am, te bu ñu wanee photo am fu mu génn ci dëkk bi mën na nekk en danger, wala mën nañ ko xàmmee, wala mën nañ ko dogaale. Loolu boo ko xalaatee doo ñemee def lenn. Lii mooy dëgg. Dañuy tudd seen tur yi di wane seen kanam yi. Def katalu ñaawteef doo ko nëbb, da ngay wane kanamam, wane léppam, wane jaar-jaaram, fi mu juddoo, fi mu jaar ak fi mu toll ba agsi. Yooyu yëpp dañ ko war a di def. Europe dañ koy def, mais ñun duñ ko def. Ñun ba pare ñun ay jullit lañ, ñu ne dañoo bëgg a sensé. Ñun fan la ñuy sensé? Fan la ñuy sensé? Parce que ñi jiite Sénégal, xool nguur gu ñëw, nguur may ma tuuti Adja, nguur gu ñëw ak milliardaires yu bees, nguur gu ñëw ak millionnaires yu bees, maanaam daal état bu ñëw ak milliardaires yu bees, état bu ñëw ak nguur gu bees ak millionnaires yu bees. Léegi nag noonu lañ koy jàppoo. Ñi bokk ci état yi, xaaral, xaaral rek, ñi bokk ci nguur yi ñoom ñooy am ay milliards, ñoom ñooy am, ñiy ñàkk di ñàkk rek. Te ñoom ñi nga xam ñooy commencé nekk di tabax tabax te commencé di am seen kër yu baax, seen doom, seen citoyen, seen situation changé, ñoom duñ am problème de, duñ am problème ak kenn, duñ am problème police, du am. Ñun kay ñooy sonn, ñun néew gi doole yi. Loolu nag dafa war a jeex ci nii wala ci naa ne sénégalais yi mobilisé. Lii dafa war a jeex, kenn du seetaan lii. Ñëwal booba.
Waaw léegi Baara, man de pour man barke Sëñ Tuubaa, man li ma jàpp, man sama gis-gis, man mënu ma ko xam. Nga nguur tey jii bu gisee population bi am fulla rek dañuy doxal fulla quoi. Mais ñun suñu population bi, ñun sénégalais yi, ñun ñoo gëmul suñu bopp daal, ñun dañoo soxorante suñu biir daal.
Ñu fulla amuñu fayda, ñoo gën a ñàkk fayda ñëpp ñun.
Waaw ñun xoolal Yow waxuma la sax, xoolal koo xamante ne yow xamul la sax, mais yow sa famille sax laa lay wax, dañ lay gis ngay tekki sax, ñoo loo fi tekkee.
Asalaamaaleykum.
Ah, ñun dund boobu ñuy dund nii tey jii nii moo ngi tardé su lu bëree bëri. Te xoolal ñun suñu gouvernement yi nga xamante ñoo ñuy gouverner, ñun xam nañ li ñuy dund, parce que ñun dañoo nekkoon suñu biir ba génn suñu biir, ñooy yëg si kaw ñoo tiim ñu nag.
War ñoo gérer, war ñoo doxal, war ñoo jox ñuy lekk, dañu xont, dañuy fay suñu salaire. Yaa ngi dégg, dañuy awale si yoon boo xamante ni ñoom si yoon boobu lañu bëgg ñu aw fa. Kon ñun suñu biir, ñun ñoo gëmul suñu bopp ñun. Gis nga yow tey sànq yaa ngi ne sa doomu réew boobu noonu, xaw ma espagnol la, xaw ma foo nekk noonu, ah, muy xuloog naar bi. Mais ba mu xuloog naar bi, naar bi lañ jàpp mën ko, après ñu bàyyi ko mu dem. Mais ñun sénégalais yi tey, man tey jii man du ma xuloon tey Pël Fuuta, man en tant que ma nekk sénégalais, moom ma juddoo Sénégal.
Non, xam naa li tax ñu jàpp ko bàyyi ko, li tax ñu jàpp ko bàyyi ko, xam naa fii lay juddoo, parce que fii ñu bari fi lañ juddoo. Parce que boo fi juddoowee, loo mën di def, loo mën di def te doo xaaral rek, loo mën di def fii dëkku loi la, fii dëkku égalité la. Xaaral moon la, fii boo fi juddoowee, loo mën di def te maanaam menacé woo nit ki, xeexoo, gaañoo, maanaam affaire bi comme yow nga ngëb sa loxo, comme ñuy dox ci suñu diggante, ñuy xuppante noonu, affaire bi loolu la woon, comprendre nga? Ak benn xale bu jigéen bu teg ay veeram ni lépp, man maa nga fa démb, mu teg ay veeram ni léegi moom mu bàyyi place bi yaatu foofu yëpp, mu ñëw ba ci wetu verre yi toog fa. Léegi xale bu jigéen bi jël verre yi jóg dem, yaa ngi may dégg, mu naan ko nu mu tudd noonu naar yi di saagawee, yaa ngi may dégg, loolu kese la, yaa ngi dégg, loolu kese la. Donc loolu bu ko ci yóbbee mënuñu ko tëj, bu fekkee fi la juddoo mënuñu ko ci tëj, mënuñu ko
def leen. Léegi day wax joxe, ñee wax delloo ko, comprendre nga? Comme dafa màndi woon, dañ koy garder, parce que boo mandee mën nga def, mën nga gaañ nit. Loolu moo tax tamit auto police ñëw auto saisir, jàpp ko, yóbbu ko mu fanaan fa ba suba. Ba mu xëyee xam naa dañ ko bàyyi. Tey sànq laa ko ci centre ville bi. Léegi nag lan moo tax Sénégal xale bu góor boobu dëkk Géejawaay te police yi jàpp ko, xale bu góor bi dëkk Géejawaay te police të yëmbal jàpp ko, dóor ko ba dagg biir bi, ba dagg ay butitam. Léegi def na lu dul yoon, lan moo tax mënuñu ko monéter ndànk, yóbbu ko police,
ubbi ci moom enquête? Yaa ngi dégg, ay mbokkam mu amee luñ koy jox lekk fekk ko fa, gënul ñu di ko dóor ba ray ko, te du benn yoon, du ñaari yoon. Seex Ñas nii lañ ko reye woon.
Baara, mais ma rek, parce que am na boy yoo xamante ni Sénégal, yow gëj nga Sénégal quoi, xëy na peut-être yow xamoo fii Sénégal. Mais am na def, am na, mais ma rek, mais da ngaa wax ma dégg.
Xaaral, xaaral, poobar, poobar, poobar.
Mais ma rek ma wax la.
Xaaral, waaw, xaaral, ñu werante. Waaw, xaaral nag ma wax, duy ma, dama lay tontu. Non, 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 du ma la déglu, xaaral tuuti, xaaral tuuti rek ma wax la. Man gëjuma Sénégal, yaa may dégg, te la fa xew yëpp maa ngi koy xam. Ñun ñi nekk Europe, ñun li ñuy xam Sénégal, yéen du ngeen ko xam. Ñun dañuy am
information parce que ñun, yaa may dégg, déglu rek, ay cant ci mbedd sonaluñu, ay sabaru mbedd sonaluñu, ay xale yu yuuxu ci mbedd di daw di tëbbaka dal sonaluñu, oto fu mu warta gaare gaarewu fa, moto yu accéléré, yaa may dégg, xale yu yuuxu,
xale yi football ci mbedd, lu ci ne dafa am place, lépp dañ ko organiser. Kon am nañ temps boo xam ne dañuy nekk suñu biir kër yi, taal suñu internet yii di xam li xew ci monde bi, partout dans le monde. Kon nag bul ni ma gën nga Sénégal, ñun ñii nekk fii.
Waaw, baal ma kon, baal ma.
Xaaral, xaaral, wuy ma.
Maa ngi jégalu su ma wax.
Waaw, booba xaaral, xaaral rek. Yow tey jii am na accident bu am Ndar Dakar, gis nga ko? Accident bi am Ndar Dakar, gis nga ko?
Non, yëguma ko sax, yaa ma ko wax.
Ah, waaw, man gis naa ko.
Yaa ma ko wax.
Mais waaw, mais kon nag bul ni ma gëj nga Sénégal, affaire bi du gëj Sénégal. Dama xool fii tubaab bi sax nee ma yow da nga, yow ku kii, yow da nga am information. Loolu lañ may wax. Dama ni tey jii am na accident bu am, accident bu metti am na Louga, Louga Ndar Dakar am na tey ji accident bu metti démb, xaw ma tey ji am na benn xale bu góor bu accidenté ci moto à Dakar. Ndax loolu yëngu ko?
Loolu yëpp nag, xam nga, loolu yëpp day dugg, xoolal ci li ma la waxoon sànq rek, ma ne la ñun suñu
Ah, bàyyi ma waaye itam nag sëñ bi nag. Ah, bul ne ma da ngaa gëj Sénégal, xamoo li xew Sénégal. Ak maa xam li xew Sénégal.
Waaw, may ma wax la léegi.
Waaw, ñëwal, ñëwal, dama lay bàyyi nga wax.
Baara, Baara, may ma tuuti rek, da nga may déglu quoi, ngir Yàlla, ndax ñi si suuf tamit mën a dégg quoi, ak ñi si kaw. Léegi nag man sama gis-gis leen la quoi, mais Sénégal fii nii defkat yi, am na defkat yoo xamante tey, ah, bu leen police tewee, bu leen police day intervenir, dañuy yor ay jam, dañuy riposter, te yaa ngi dégg, dañuy def loo xamante ni di xeex ak policiers yi, xeex bu métti boo xamante ni, yaa ngi comprendre. Policiers yi tamit ñoom it dañuy défendre seen bopp parce que ay borom njaboot lañ quoi, parce que tamit si askan bi lañ bokk. Ñun suñu bopp ñoo war a yar suñu bopp. Ñun ñu respecté suñu homme de loi yi. Ñun nañ bëggante suñu biir. Bu ñu bëggantee suñu biir, ñu jàppalante suñu biir, ba kenn ku nekk yow Aziz Dabala kaa bii rek tey ba ñuy def ci chèque yi rek, bu waa ginnaaw raay yëpp génnoon tey, problème bi xool jeex na bi yàgg.
Voilà.
Mais ñàkk
Man d'accord naa.
Bara, ça va?
Poobar.
Waaw, may ma rek ma daanu, may ma daanu.
Neen def, ça va?
May leen ko mu wax, yàgg na fi de.
Mën naa wax.
Non, man maay wàcc quoi, man vraiment man bëgguma ko may Dama respect quoi, man ba dañu ma ne poobar damay soog a wax, man dugg naa lu yàgg ma toog tëj sama micro, dañu ma tëj sama micro sax ma toog yaru.
Waxal waa.
Moom yàgg na fi de.
Barki Yàlla, ma toog noppi rek bañ ma ne ma poobar.
Waa, daaneelal mu après mu jël, s'il te plaît.
Waaw Ñun man dama bëgg xool ñun Sénégalais, ñun ñu bëggante suñu biir, ñun bu ñu bëggantee suñu biir, bilaay walaay, xool bàkk saaflu faatee gouvernement sax du mën suñu dara.
Mais ñun ñàkk am respect suñu biir ak ñàkk bëggante suñu biir, di defante lu bon, di yéenante lu ñaaw. Man du ma xoloon tey, man en tant que sénégalais, pël Fuuta bi ñëw dem ba police di làkk ay pël, man may làkk sénégalais, man xoolal dañ ma jox dëgg, dañuy jox pël bi dina kii xamul dara, kii déggul li ngay wax, yaa ko tooñ. Man la ñuy jàpp doo si kaso bi, mu fanaan la ba bët set, bàyyi pël bi ñibbi këram. Pël yi ñoom doole suñu kaw fu mu toll nii ba nga xamante ni tey jii ñun sénégalais yi sax ñun xam nga ah dañuy maslaa ak ñoom, parce que ñun ñoo bëggantewul suñu biir. Nañ am fulla ak fayda ak suñu biir ak respecté suñu biir, ñu xam ne ñun ay Sénégal lañu, ñu yéenante jàmm, bañ di yéenante ay. Bu Sénégal amee problème, ñëpp ñëw taxawu ko. Aziz Dabala mu nekk appartement am di yooxu, xale dëkkandoo yi génn naan ay maçon la ay nangam nangam, te yow gisoo maçon, nga taxaw si kaw gisoo maçon, nga taxaw si kaw gisoo maçon bu yuuxu, te newoo maçon la moo xew, ñu tontu la lu nga wàññeekuwaat si biir kër toogaat, ñu indiwaat xoolal Waly tamit ñëwaat, ñu jàpp ko tamit def ko noonu, mu yuuxuwaat encore. Ah mais loolu mooy lan? Loolu est-ce que xel mën na koo dégg? Waaye yow ñun problème suñu biir la, ñun sénégalais yi. Man maa ngi Sénégal, man sama bopp, man génn ma sama bopp. Baara li ngay wax sénégalais yëpp dëgg la. Ñun duñu ay nit quoi, ñun ay mala sax ñoo ñu gën. Nañ jéem a bëggante suñu biir, ñu soppante suñu biir, ñu doxante mbokk suñu biir, ñu joxante bopp suñu biir. Man loolu laa gëm. Mais Sénégal dafa faux, da lay wan loo xamante ni da ngay jàpp ne dëgg la, bu la jekkoo xolal da lay waa yow. Non, man moo tax man gis nga aw ma xarit, aw ma àndandoo, aw ma dara. Man sama jabar ak sama doom ñooy sama xarit. Man gëw ma dara lu samay jabar ak samay doom ak samay njaboot. Loolu laa gëm ak samay waajur. Leneen gëw ma ko, ndax leneen loo dugg lu ne rek xam nga da nga si am déception quoi. Bëggante wuñu suñu biir, même service yi xoolal dañuy jàppante. Nit day xoolal day dem ba nga xamante ni chef bi da koy bëgg, ñeme ko, mu nekk yor liggéey bi di ko doxal carrément, ñu ne ko doo ko fi doxalee, di ko xeex, di toj ay nen. Mais lan la lii? Lan la? Àdduna da koo jar, xaalis da koo jar. Doomu aadama bu la Yàlla sàkkee la jël sa wërsëg, xoolal taf ko sa kaw, balaa ngaa dee di nga ko lekk ba mu jeex tàkk. Xoolal te dërëm doo ko yóbbaale, bu matee sëkk da ngay dem. Dërëm bi la Yàlla moo ñaanal, xoolal muy mat ngay dem. Ñun sénégalais yi ñoo foo. Baara li ngay wax si ñun xoolal neexul de. Man des fois ma commentaire la, commentaire bu la métti yow, barki salaatul faatiha, te gis nga ko yow. Mais xoolal boo toogee wéet rek nga xool sa bopp rek, xool ak actualité li muy doxee nii rek, ngay naan Baara li muy wax dëgg la. Ñun dañoo foo suñuy biir quoi, ci service bi ak ci kër yi ak ci lépp nag. Maa ngi jégalu, maa ngi wàcc, maa ngi bëgg ñëpp.
Macha Allah, kàddu yi am na solo.
Merci, am na solo, merci beaucoup.
Macha Allah, ñu ngi lay béggee bu baax, macha Allah. Pobar, ñu ngi lay ziar bu wér.
Des centre mën nga ñëw ubbi sa micro.
Salaamaaleykum. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Au fait, man dama bëggoon ñëw ci point bi Nathalie doon wax sànq. Elle a posé une question boo xam ne man depuis ce matin question boobu laay posé wu, mooy par rapport à la dame qui est derrière cette dame. Lan la, qu'est-ce qui se passe exactement? Et je me dis que à l'heure où l'on est, quand bu ñuy wax justice dëgg, fa la ñu war a mën a teg suñu baaraam. Sans que loolu dafa am solo, parce que dans la mesure où que man je me dis que benn campagne marketing bu extraordinaire moo nekk autour de la personne. Lan moo tax mu nekk autour de cette personne? Parce que man je me dis que réinsertion am la ñu nekk di bëgg di def nii de par TikTok, parce que xam nañ ni ñëpp ci TikTok bi la ñuy nekk, de par Instagram, de par Snapchat, de par Facebook. Facebook sax xëy na nit ñi xaw nañ ko wàññi tuuti. Te bu fekkee da nga xool les commentaires yi nga xam ne ñoom ñooy nekk ci ay postam, la majorité c'est des commentaires yoo xam ne yu positif lay nekk. Man je me dis honnêtement que je me dis que souvent dañuy filtrer même yi nga xam ne dafa négatif. Loolu campagne de benn communication moom moo nekk autour de cette personne là. Et Nathalie dafa laajte lu am solo: pourquoi, lan moo tax exactement, pourquoi ñoom ñu bëgg imposer waat, qui sont derrière ces personnes? Sans que man am naa benn question ba ma laajte, dama ne nit ki, y en a qui disent que ni nit ki peut-être que dañ ko menacé. Man je me dis que c'est tout à fait le contraire. Gis nga, su fekkee da nga am ci benn association boo bokk, nga xam fa lu bëri, tibb fa lu bëri, genre situation bu mel ni bu amee, ña la entouré, ils sont obligés wala ils sont obligés de t'épauler, ñu jàpp say mbagg, ñu tette la, tegaat la ci société bi. C'est en contrepartie, parce que yow am na lenn loo xam ne ni dugg nga ci, ñoom xam nañu, yow xam nga. Donc ñoom nit ñooñu noonu, ils sont obligés yow ñu réinsérer la ci société bi. Ñoom na à leur fin, ñoom ñoo xam nan lañ koy defee ñoom.
ñoo xam dañ lay jox ay yére, ñoom ñoo xam dañ lay jox xaalis, ñoom ñoo xam dañ lay boole ci ak tailleur yu mag yi. Parce que quoi qu'on puisse dire, monde tailleur ak monde nuñ koy waxatee, waykat et tout, même chose la. Lii xew ci biir yëpp, Baara tout le temps da koy nekk di ko wax tout le temps, tout le temps. Amul loo xam ne luy set lay nekk en général. Donc cette personne là dafa am ñoo xam ne tey jii nii ñoom ils sont tenus ñu tegaat ko ci marché bi, ils sont tenus ñu promouvoir ko, ils sont tenus ñu jaayaat ko. Et ce sont des gros bras yoo xam ne ñoom ñooy nekk ci ginnaaw loolu, ñoom ñooy def campagne boobu noonu, ñoom ñoo koy gëmloo nit ñi, bëgg ko bëggloowaat nit ñi. Mais qu'importe ak lu nit mënta def, même si bu fekkee ne dañoo ne dara amul, seetaan nañ ko, les choses lii xew-xew na ba pare, la conscience de la personne. Donc nit nit dong ngay doon, amul leneen. Kuy man di nekk ci mbedd bi, ay rongañam dafay sotteeku, keneen ku toog ci biir kër gi ay rongañam. Donc nit nit dong ngay doon. Am na cette partie humain boo xam ne moom mooy nekk ci yow, yow mënuloo ko dindi. Donc panel bi ñun dañoo ñëw et déceler li nga xam ne moom mooy cette irréalité boo xam ne moom moo nekk ci Sénégalais. Moo tax sànq Nathalie bi muy wax waruñu woon wàcc foofu noonu. C'est que cette question qu'elle pose, qui est derrière cette personne? Lan moo tax mu am toupet boobu noonu? Lan moo tax mu am aura boobu noonu? Lan moo kan moo ko war di mën di jàppale? Et pourquoi kooku noonu jàpp ko? Et pour man, je me dis que on devrait se poser ces questions là. Lu tax ñu baa bëggaat ko imposer nit ñi? Dañ ko bëgg réinsérer. Campagne de communication moo waral génn génn yu bëri yi bëri ni. Man, pour man nag, génn niñ ko defee rafetul, parce que bu dee ñeneen waa mën nañ consommer loolu, mais ñun ci panelu ambassadeur duñu nangu loolu noonu, duñu bëgg loolu noonu, parce que fi ay borom xel ñoo fi nekk.
Jëlal Nathalie, jël leen Nathalie.
Mohamed, tais-toi.
Jël leen Nathalie.
Fii
Nathalie nee na nga jël ko.
Fii ay borom xel ñoom ñoo fi nekk, ñoo xam ne tey jii nii dañuy xalaat ak luñ ñu bu ñu xolal bu ñu ko solo looloon jamaa indi teg terewul bu ñu waree décortiquer dinañ décortiquer. Si on doit se poser des questions par rapport ak qu'est-ce qui existe derrière cette dame, on va se poser des questions, parce que suba mën na nekk keneen, mën na nekk man, mën na nekk keneen ak keneen keneen. Suñuy doom, ils sont appelés à grandir. Ak ci ban société la ñuy grandir? Donc société boobu noonu dañ ko war a purifier carrément, xool les tenants et les aboutissants, déceler ce qui est irréel dans cette réalité, pour que àdduna bi ci boppam ñun ñu mën a féex yar suñu doom yi tranquillement. Donc maa ngi jégalu bu baax ci kàddu yi.
Macha Allah, kàddu yi rafet na. Li nga wax tamit rafet na trop. Ma loolu li nga xel, li nga wax xel yanu na maanaa, parce que génn bi yëpp dafa am ñu nekk ci ginnaawam naan ko génnal pour nga war ni comme si dara méttiwu la, comme si da nga set, comme si yow taq woo ci, laale woo ci. Donc loolu lay nuru quoi. Mais nit ñi ñun suñu xel la ñuy rek di xalaat, di réfléchir. En tout cas daal, violence bi am Sénégal daal bari na te doy na waar. Waaw.
Kii wàcc na les secteurs. Baara, baal ma de.
Waaw, ñëw, damay wuy téléphone sax, damay wàcc wuy téléphone.
Wa yow Kooku yéegaatal ki yéeg léegi li mu wax noonu, loolu laay wax. Jëlaat ko waaye foofu noonu dafa am solo. Ñun foofu lañu war a duut suñu baaraam, voilà.
Ambassadeur xanaa dafa nelaw.
Ambassadeur dafa mel dafa nelaw de. Salaam. Naka la?
Dama doon yéeg, dama doon yéeg, ça va, dama doon yéeg pour wax la nga def sa compte public, comme ça ñu mën la jël.
Kan man ah?
Modérateur wala yow doo privé.
Lu ma ci xam, xaw ma lan laa nag ma billaay, xaw ma lan laa, du caaxaan de. Xaaral ma dem laaj ci après.
Ah ouais? Xaaral ma.
Allo?
Allo, waaw, voilà.
Def ko privé, sa compte privé.
Dégg na.
Oui.
La privé la.
Non.
Salaam, na nga def?
Ah, d'accord.
Ça va, maa ngi sant. Adja, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Nuyu naa ñëpp, nuyu waa team bi.
Waaw.
Baara, ça va, yaa ngi noos?
Waaw, salaam, maa ngi sant bu baax. Ci loo nekk?
Sant, alhamdulilah. Fekk baa ngi tane.
Lii tey naa bu baax, waaye instant bi.
Macha Allah, gis nga Nathalie Alain.
Garab bi la Salaam joxoon ba baax na.
Est-ce que jënd na ko sax?
Jënd naa ko.
Ah, c'est bien. Alain, dans le sens de kii.
Non. Astafurlah, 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 jënduma ko, mais ça va, parce que instant bi dafa tàng, France dafa tàng, tàng na jër. Tàngaay bi mooy loolu, tàngaay bi.
Macha Allah. Les centres, gis nga Alain, dans le sens de les centres li mu wax, gis nga ñii seen communication bi dafa doyo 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 waar. Boo gisee façon bi nga xam ne avocat bi moom la communiquer cette fois-ci, mais boo dee xool ñoom seen communication bi ñu communiquer tey nii, mais avant bi affaire bi lu soog a am ba mu am liberté provisoire, communication boobu noonu la ñu waroon def. Defuñu ko nag. Ils ont essayé.
Exactement.
Waa ñoom boobu noonu la gënoon metti, boobu la ñu waroon gën a xamal nit ñi ne que ne ndaw si kat mi ngi ci ay désarroi, mi ngi am lu ko naqari genre, mais defuñu ko. Boobu dañoo ñëw pour imposer ko ndaw si par force, pour nous dire que dafa set carrément.
Juge bi par manque de preuve moo tax mu libéré ko. Donc avocat yi dañu insinué woon que ni liberté totale la amoon. Ba pare wax ko façon boo xam ne dafa ñàkk kersa, amul woon benn compassion, amul woon benn respect. Léegi nag la moo tax ñu dem ba ci biir ñu changé communication pour ñëw tey pour nous dire que ni instant bi dafa nekk ci ay jafe-jafe, dafa lii, dafa laa, dugg na fi, génn fi. Donc manipulation bi dafa doy waar. Léegi ñoom dans leur programme sóoruñu woon ne dina am panel boo xam ne dina résister, di fi nekk di ci wax, di ci wax, di ci wax ba tey jii nii. Foogoon na ne comme ni ñu tàmm xalaate rek que ne sénégalais moom coow li benn fan lañ koy coow, après mu jeex. Mais si seen programme li ñuy wax ne un crime n'est jamais parfait, sóoruñu woon ci ni panel bi kenn sóoru ko ci woon. Soo woon nañ naka la ñuy manipuler journalistes yi, soo woon nañ naka la ñuy manipuler peut-être, je sais pas, opinion bi wala genre, mais sóoruñu woon panel bi. Parce que manipuler journalistes yi weesuwul Ninki Nanka mi fi taxaw daal ne ndaw si de moom xamul lu tax waaye dafa yàqamte ñu jugé ko. Ninki Nanka loolu la wax, et loolu c'est très grave, parce que bu ko waxee famille bi nga xamante ne que dañoo rey seen doom ba pare taxaw taxal ci moom dara lu ñaaw, mais ñoo ngi dinañ nekk posé la question daal ni waa kii kon ci lan la taxaw, lan moo tax mu yàqamte ñu jugé ko, kii lan la xamal suñu doom, genre yooyu. Te boo dee xool inquiétude boobu noonu moo ngi woon ci famille bi, parce que am na benn moment bu Modou Ba génnoon def benn interview, après Aïda mi ngi naan Cheikh Gadiaga dafa toog ci télé bi mu ne su ngeen xamoon lu ñu xam nangam sangam. Donc bi Modou Ba demee ci procureur, procureur dalal xelam, loolu moo tax Modou Ba génn mu communiquer si. Donc ñoom kon réussir woon nañ mettre le doute ci bopp ñi nga xamante ne que ñooy mbokk Aziz, ndax loolu Ninki Nanka wax, loolu lay sous-entendre. Ndaw si de moom xama ki lan la toog waaye dafa yàqam nañu jugé ko. Moo tax gis nga bi ñuy teg audio li Bara wax sànq, d'accord naa ci. Am na audio yoo xamante ne que jarul sax ay teg ñu koy teg fii, yenn interview yi. Fii liñ fi am ci matière la ñu war a mën a teg pour waxtaan ci et que pour am luñ ci tiire dafa bëri. Lu ci mel ni jaar bi fi Ninki Nanka jaar, jaar bi fi Yirim jaar, jaar bi fi Alu jaar tout tout récemment, ak ay jaar yu bëree bëree bëri mi ngi fii ci panel bi. Mais Ramata, plusieurs personnes jaar nañ fi wax fi ay wax yoo xamante ne tey jii buñ ko doon wax yi nga dagale ko, c'est que wax yi nag moo bëri et que live bi dafa bëri, donc du coup doo mën a dégloondoo yëpp. Mais suñu toogee di jël benn par benn di ko càmbar, di ko déglu, di ko dégluwaat, dinañ du ñàkk dinañ ci retrouver lu bëri. Et que loolu dafa yaay benn organisation boo xam ne dañ ko war a commencer chaque jour ñu teg audio wu kenn ne tey ci lii la ñuy wax. Après on va essayer de rassembler éléments yi nga xamante ne que dafa xaw a méngoo ci yenn ci audio yi ñu déglu yëpp. Mais ñii seen communication bi dafa bàyyi ay traces yu bëree bëri bëri. Ci ko mel ni nag man ko yore xelu daf ko man moom xelu daf laa yónni, man moom yoruma, man leneen lay xalaat, mën na am li ma xalaat sax demeewul noonu. Mais ils ont laissé beaucoup d'informations, informations yu bëri. Quand ils disent que ni guddi gi jéye bi amee ndax dafa jàppante wala jàppante bu metti, mais ñi non, lii kenn mësu ko gis. Léegi Affaire yi foofu la déparé.
Salaam salaam. Doguma la de, mais ce matin tu étais où, Salam? Tu étais où? Billaay wallaay taalaay, lii laa leen wax, man leen bu kenn lii nii bu leen ko def cri victoire, bu leen ko def, nañu xaar, parce que mu ngi mel ni filmu kaba ñu tegal ñu lancement, xamoo leen lan moo ci teg, tegal nañu Nabou Leye mu sañse, ñëw nañ indi lii. Te tu as raison, commencement audacieux la ñu amoon, arrogance yónni ak ñi leen ak ñi ñoom sañu ñoo génn comme nii, mais arrogance te Obs du journal bu ndaw do bugguma laa dot eggalil, mais bu ñu nañ def ndànk daal, merci.
Non, tu peux continuer parce que c'est dans le même sens nag ki suba sa ñu ko doon décortiquer ak une senteur, mais pour dire que ni guddi gi nga xamante ne liggéey bi ci la am, ndaw si dafa jàppante ak Wally, ñoom dañu bëgg a loo ko ni affaire bi tout est parti de là, alors que buñ sukkandikoo ci Yérim li mu wax ak li ci ak li fi Alu wax ak ñeneen ak ñeneen, lii lu ñu yàgg préparé la. Donc départ ci benn guddi bu la bu lay amee problème ak Wally, loolu nag la ñu commencé bëgg a gëmloo pour dire que ni foofu la départ et que loolu moom après ñu gis ne mi ngi doon communiquer ak malfaiteurs yi. Donc dañoo bëgg a xamal nit ñi ne foofu la départ. Léegi nag léeg-léeg mer na, woo na ay malfaiteurs, wax na leen xupp leen ko. Xam nga affaire borom ñaari tur yi jàllul, te xam na ne jàllul, ñoom xam
Jàllul, bàyyi nañ ko, dugaluñ ko ci communication parce que jàllul.
Eko léegi nag ils disent que ni nag léegi nag fi mu nekk nii kon moog Wally ñoo amoon problème, mu ne Aziz na Wally génn kër gi, Aziz bañ. Donc xam naa ci meram la wax ak malfaiteurs yi ne xupp leen ko, bëgg xuppee pour Wally génn kër gi. Donc hypothèse boobu noonu dafa taxaw, am na benn hypothèse
lépp mën a ne en tout cas.
Vas-y.
Tout est possible. Sa xelu dof boobu moom la keneen yore, xelu naata xoonam keneen yore loolu. Man daal, jusqu'à preuve du contraire, fi nga nekkoon yow les secteurs, yow li ma doon wax, yow dégg nga fu may waxee bu baax a baax. Man loolu moo ma gën a ñor.
Nathalie.
Yow fi may waxee dégg nga ko.
Ba xolal billaay. Man
Mii tamit xam naa ne dégg na ko bu Bu baax moo taxoon ma doon woo ambassadeur, mais xam naa ndeysaan dafa sonn, mi ngi nelaw.
Man quand j'ai vu, man bi ma gisee vidéo yi, man ba ma xoolal ma woon nit ki, man cadre bi laa doon xool. Je savais que c'était pas chez elle. Elle pouvait pas, bon, elle peut s'offrir ce luxe là, mais ci kaw jàppale kan moo ko jàppale ak kan moo koy dooleel, ak le choix du tailleur aussi, kan lay nekk. Comprends nga? Man, je me suis posé trop de questions par rapport ak loolu noonu. Je me suis posé trop trop de questions parce que je me suis dit que ñun, on n'est pas là pour accuser qui que ce soit, mais xel yenu na maanaam ñun ñu am suñu xel, comme ni ko Salaam di waxee, di xalaat, di analyser. Xam nga, Sénégal dañoo baaxoo benn affaire: suñ ñu joxee ni lii potu ndaal bu xonk la rek, ñun ñëpp ñu jàpp ne xonk na, xooluñu la ci ginnaaw ndax am na lu vert wala. Ñun bu ñu commencé woon changer mentalité boobu noonu, kenn dootuñu naxati. On ne va plus être là à ce que nit ñi di ñu berner, di ñu xolloo fu leen neex et tout. Il faut avoir un esprit critique ak ci lu mu mënti nekk. Kenn waxula ku wax nga bañ ko gëm, te ci kaw esprit critique boobu noonu ngay am. Man début bi, lan moo doon tax man may ragal yéeg? Parce que y avait le mot bu ñu doon utiliser, jël étiqueté ko Aziz, ñu doon ko bañ ci panel bi. Ma ne non, attends, il faut que loolu noonu, parce que dinañ dégg pire bu fekkee procès am na. Loolu boo ko ñemewul, boo ci préparé wul, même famille buñ ci préparé wul, suba xoolal di ngeen dem procès, ngay gis ku syncope ci biir tribunal bi. Donc il faut se soxla front yëpp, da ngay taxaw taxawee front yëpp. Bu ñu indi nañ góor jigéen, ñu nangu teg. Ñu indi nañ ñu ne xaw ma lan da doon nekk ak góor, nekk ak jigéen, ñu indi. Xoolal, lépp lu ñu indi rek, ñu ne waa baax na ñu. Donc ça veut dire que porte bu ñu ubbi rek, ñun ñu am caabi boobu noonu, tëj foofu noonu, di xaar ñu génne beneen. Te pareeguñu nag, pareeguñu de. Fi mu nekk nii, na dem 4 ans, na jugement bi dem 4 ans, ne serait-ce que bu fekkee Yàlla mu ngi ñuy may kattan rek, ku ci nekk nga am fenn foo xam ne nii yaa ngi koy, parce que ce qu'on fait là du ñàkk fayda, du am jot, du wayadi, parce que ñun ñëpp ay responsable ñoo fi nekk. Mais li ñuy def, on le fait par patriotisme, parce que gis nañu doomu sénégalais boo xam ne jël nañ ko, faat nañ ko ci koo xam ne nii deful, waxul, ak lu mu même bu defoon waxoon sax, nit amul droit wu pour rey. Li ñu def nii, Yàlla da ko bëgg, daf ko gërëm. Moom mooy xeexal sa morom. C'est ce qu'on est en train de faire.
Soxna si, doguma la, Yàlla bu la dee dog. Gis nga, xool, buñ ko àttewul ci état bii, état bu ñëwit kenn du ko ci àtte, parce que xoolal ñi war a nekk opposant, ñi nekk ci, maanaam ñi war ñi nekkul, ñi amul pouvoir ci Sénégal instant bii, ñu jiitewul. Gisoo ñi nga xam ne ñoo war a nekk opposition, déggoo kenn ku ci wax. Xam nga déggoo kuy wax ci dégg naan na justice def liggéeyam ci, déggoo sax ku ko politique. Xam nga ñoom ñi nga xam ne jotuñu réew mi, mënoon nañoo politique ni waaw, ñoom dañoo war a wax ci lii. Xam nga déggoo ñu wax ko. Gis nga ni ci noppee noonu, même bu ñu demoon ñooñu noonu laa wax de. Ñi jiite ah.
Baara. Baara, yaa ngi laal fu sensible te muy dëgg nag, waaye bu doon sama sago.
Merci Bara, merci Bara.
Sensible te muy dëgg nag.
Lu garaaw laa
Te bu doon sama sago nga teg ko suuf, dëgg la, mais bàyyil foofu noonu. Léegi la bu doon sama sago, léegi les centres. Ay waay, li ma doon bëgg a wax sama bopp ba sama bopp bi ak a bon nag.
Ah, yaa
bonam.
Nathalie daal, Nathalie.
Solo maa ngi wax lu am solo.
Nathalie.
Pourtant li Bara di wax nii, Nathalie, li Bara di wax nii
Li am na solo de.
Déglu ma, déglu ma rek.
Maanaam
Ah si, loolu de mën nañ ci wax ah.
Mën nañ ci wax, mën nañ ci wax.
Trop, mais dama bëgg salaam, xam nga la moo tax ma ne ñu bu doon sama sago. Bu doon sama sago. Comme te panel bi 400 nangam yi ñu def amut, amu fi.
Non, gars yi nag Suba ak jàmm.
Am na plus de loolu, te ñoom ñëpp gis nga panel bi moo waral tey lii nii. Man pour man moo waral bul wàcc. Pourquoi Bara wàcc?
Développé non, wàcc na parce que liñ ko arrêté moo tax.
Panel bi
Mais pourtant Nathalie, pourtant fu baax la doon dugg nii ah. Peut-être ñenn ñi buñ ko déggee, peut-être message bu mu doon lancé la ah.
Waaye nag ay waay ay waay ay waay Ay waay.
Non.
Ay waay.
Nathalie, peut-être dañoo comprendre fan la bëgg a waxee moom aussi. Moom peut-être dafa waa Comme dafa xaw a sensible, donc Nathalie day bañ peut-être, je sais pas, Bara xóotal, mais Bara fi li mu doon wax am na ci lu am solo.
Waaw, dañ ko waroon may mu daaneel.
Li ci am solo mooy gis nga mbir mi.
Moo tax ma ni ko dëgg la, Moo tax ma ni ko dëgg la, waaye dafa sensible te panel bi
Waaw, mais gis nga ci kaw sensibilité boobu nag ñuy daw à chaque fois, Nathalie, parfois il faut ñuy ñemee laal góom bi benn moment, pas ñu yàgg si, mais il faut ñu cof ko aussi, parce que xam nga lii nii dafa Aziz dafa ne avant mu faatu, Aziz dafa ne ku rey nañu la rey. Aziz daf ko wax 5 jours lañ ko teg, yàggul, xaw ma matu ko, Aziz ñu rey ko. Loolu la wax moom, daf fi bàyyi verdict am, et que verdict boobu ñun on avait pensé que créer benn collectif pour voter la loi Azawali, loi Azawali boo xam ne dañ koy appliquer pour Aziz ak Wali, parce que dañ leen a rey te Aziz avant muy dee loolu la waxoon, dafa ne ku rey nañu la rey. Léegi ku rey nañu la rey boobu nag, lenn lañ ci mën Mën nañ ci wax pour interpeller ci peut-être député, je sais pas ban député la ñu war a mën a gisanteel wala boog moo ñu war a mën a fekk ci xeex bi pour yuuxul ñu suñu wax bii nii, mu yuux ko ci assemblée ba. Te loolu boo ko deew, il faut que tudd état. Donc bu ñu tuddee état, c'est pas que dañuy individualiser, mais dañuy globaliser, parce que même justice sax ci état la nekk. Trois pouvoirs moo am: le pouvoir législatif, exécutif et judiciaire. Donc ñoom ne lëkkaloo yore ngànk réew mi. Sànq moom Baara am na lu mu wax lu am solo, mooy dafa ne am réew sécurité.
Non, da ngeen may déglu, xam nga Nathalie, xaar leen, man politique ma, ànduma ak kenn. Sama kër gi kenn fayalu ma ko te bëgguma kenn fayal ma ko. Maa ngi sant Yàlla bu wér. Nit ki bu ngeen koy déglu, buy wax da ngeen koy déglu attentivement. Man damay réfléchir. Man yoruma mentalu africain, yoruma mentalu sénégalais, mentalu européen laa yor. Ci seen mentalité bu baax laa wax, dana leer. Dama ni ñi nga xam ne ay opposant lañ, ñoom sax waroon nañu jéem a sax politique ni lan moo tax duñu wax ci déew Aziz Dabala bi. Gis ngeen kenn ku ferul ak état rek ku ci wax yéey ci wala yàbbi ci. Moo tax ma ne leen maanaam bu état bi jàllee te lii leerul, état bi ñëw du ko leeral. De foofu laay waxee. Est-ce que comprendre dégg ngeen wax bi bu baax li may wax wala déggu leen ko?
Comprendre naa bu baax a baax fi nga waxee. Déglu ma benn
Waaw, loolu du politique nag, loolu nag du politique.
Waa, xaaral ma wax la, du politique de. Man mii gis nga am na ñoo xam ne politique peut-être ñoo tax sax ñu bloqué ma, parce que je suis apolitique wala su may politique tamit du fii laa koy wanewee.
Ànduma ak kenn.
Mais dama la bëgg wax ne li ngay wax, xam nga dama la njëkk a wax ne dëgg la, mais dafa xóot. Lan moo tax ma wax la loolu? Oh Baara, garaawul, mais daal du pour yow, du pour nga bañ koo wax. Góom bi du pour nga bañ koo wax.
Non, non, Nathalie, vas-y, vas-y, vas-y jusqu'au fond de ta pensée, ñu gën a comprendre.
Salaam Nun nga garaawee, da ngay topp nit ba mu
Non, c'est pas, xam nga lan moo tax ma Baara ma wax la loolu.
Non, mais dafa intéressant waxtaan bi nii de, dafa intéressant.
C'est très intéressant.
Salaam.
C'est très intéressant. Malheureusement nag ñu bari peut-être duñu comprendre ma fi may waxee, parce que li nga
Mais ñun dinañ la comprendre, yow waxal rek, ñun dinañ la
dëgg boo xamante ne nii la, kenn mënu ci dindi virgule, parce que bu ko état bi réglé wul, beneen état du ko réglé. Mais loolu dëgg bu nangu, dëgg leer la.
réglé ba oui, loolu laay wax, loolu laay wax.
Mais boobu ñun ñi damay bañ ñu, parce que panel bi ñëpp a koy dégg, te panel bi li fi xew yëpp ñun ñoo ko waral. Yii yëpp ay piège la, lii yëpp pour man, bon, sama analyse la, du lu ma sama analyse daal, ay piège la. Moo tax dama bëgg ñuy kii juste rek fi ñu war a yam. Mais li ngay wax dara du ko dindi, parce que buñ ko kala ñun ñëpp ay sénégalais lañ, ay africain lañ. Xam ngeen Afrique moom mooy loolu daal. Damay bañ a ma wax comme li ma lay bañal yow Baara, man moom laay bañal sama bopp. Xaw ma est-ce que dégg ngeen Voilà.
Non. Non. Non, man amul bañal, wuy ma. Wuy ma, man amul bañal. Man li nit ñi di tiit, yaa ngi may dégg, ak li ñu am lu ñu kii, man aw man du ma vexé kenn, du ma wax kenn lu ñaaw, mais dëgg laay wax. Sénégal kuy wax dëgg dañ lay nappaaje. Bañal amu ci, bëggal amu ci. Man kenn mënul ci man dara, kenn mënu maa fekk fii di ma jële fii di ma yóbbu Afrique, kenn mënut a jóge Afrique ñëw fii daan dag may tëj ci kaso, mënul nekk.
Loolu man ko du loolu.
Waaw.
Du loolu.
Donc ba tax na loolu, xaaral, ba tax na loolu, man su may wax du ma vexé kenn, du ma wax kenn lu ñaaw, dëgg laay wax. Dama ni opposant yi nekk Sénégal tey kaas ci askan wi, déggoo leen ñu kaas ci rayu Aziz Dabala bi ak Boubacar Gano ak maam Aïssa Ndong. Yaa may dégg, mama Aïssa, kenn waxu ci. Moo tax nag ba ñoom seen acte de barbarie bii, seen massacre bii, tant que leerul ci état bi, état bu mën di ñëwee du leer. Xoolal Dieynaba Traoré, état Macky Sall la woon, ndax leeroon na bi Macky Sall nekkee. Badou Pouye ak xale yu ndaw yi Kër Mbay Fall, état Macky Sall la woon, ndax leeroon na. Justice ba amoon mooy bi fi nekkoon moo fi war a ñëwaat beneen yoon. Foofu laay waxee, waaye politique ma.
Baara, ma dolli la ci, gis nga xale yi seen parents ñu ngi leen tëj ci kaso bi.
Léegi dafa am expliqué la. Xale ba xale baal ma, léegi damay expliquer position Baara, expliquer position Nathalie. Bu Baara, xam nga Baara façon bi mu waxee mooy boo xoolee ci yenn dëkk sous-développé yi, yenn dëkk yi à l'extérieur bu dul Sénégal, ñoom suñuy politique, opposant bi dafay xool li nga xam ne askan bi moom la gën a soxla, mu ne leen bis bu ma toogee nangam ak nangam li laa leen di defaral. Mi ngi mel ni comme par exemple, je sais pas, je dis n'importe quoi, benn exemple bu ñëw sama xel nii rek, mu mel ni comme dëkk bu mel ni Italie, peut-être nit ñi immigration clandestine bi sonal na leen et que bëggatuñu, je sais pas, ñu ñëw, et que opposant bi ñëw ne man su ma toogee dinaa fexe ba immigration clandestine jeex. Donc loolu, xam nga loolu population bi nga xam ne que ñoom dañoo contre immigration clandestine dañuy sawar pour voter la. Léegi bu fekkee nii dafa am état bi kenn waxu ci, c'est vrai que kenn dañ naan nag le temps de la justice n'est pas le temps de l'homme et que amagul un an, instruction dina jël ba 6 ans, loolu dañ koy wax, loolu on peut le comprendre. Mais au moins sax autorité yi nga xamante ne ñoo dëkk Pikine wala ginnaaw raay ñu dégg leen si, mais dégguñu si kenn, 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 kenn waxu si. Léegi le fait que kenn waxu si, peut-être opposant yi nga xamante ne que ñoo nekk opposé nguur gi fi nekk, ñoom moo nañ en profiter pour ñëw Wax ci xeex bii nii, peut-être, je sais pas, pour lancer benn pic ñi nga xamante ne que ñoo nekk parti au pouvoir. Baara foofu lay waxee. Nathalie tamit li muy ragal mooy panel bi dem na ba am benn visibilité bi et que kilifa yu bari ñoo koy déglu. Day bañ peut-être ñu dem dévier suñu wax ba loolu nekk benn attaque ci panel bi ba mu tax peut-être, je sais pas, justice tëj panel bi, parce que mën na nekk.
Merci beaucoup, merci beaucoup. Ndax État Sénégal bu ko neexee ñun dootuñu waxati.
Parce que loolu mën na nekk la.
Merci beaucoup. Salam.
Merci beaucoup.
Lii rek laa bëgg wax.
Nathalie loolu la bëgg a wax, mais panel bu fekkee mi ngi dox ba tey, c'est parce que li ñuy wax dérangé gu leen. Xam nañ ne li ñuy wax te pourtant ñu ngi ñuy déglu, ñu ngi ñuy déglu leen nag. Liñ ci profité, Nathalie, mooy ñu waxtaan ci ak maanaam ak respect, waxtaan ci xel ak xalaat, parce que am na lu fi Aziz bàyyi loo xam ne loolu loi moo koy voté et que ce sont les députés qui votent les lois et contrôlent l'action du gouvernement. Donc du député yooyu ñun mën nañ leen interpeller à ce que peut-être, je sais pas, ñu mën ñu fekk si ci xeex bi. Mais dama ci man dama ci xaw rafet njort dara, parce que bu fekkee dëkk bi nga xam ne Aziz fa la dëkk muy Pikine, gisoo benn autorité bu ci wax, waa koñ ba sax ñenn par kenn kenn ñoo ci
Merci beaucoup. Salaam, man foofu laay waxee, mais xam nga moom dama wax état rek, yaa ngi may dégg. Léegi après moom xamul fa may daanale ak moom day xalaat. Xam nga ko am xam ne da nga am habitude daan dal ci état. Léegi boo dee ŋàppit di wax, moom day yaakaar ni damay wax loo xamante ne, waaye li may wax ñoom ñi may déglu xam nañ li may
Ma ne Yàlla xam na ni man yow Baara, boo xamoon ni ma lay toppee sax doo wax loolu. Sa dëgg yi ngay wax.
Non, xam naa. Non. Non.
Sa dëgg yi ngay wax, man mi ñemew ma ko wax, je te jure. Man mii maa ngi ci fii di nga paral, mais yow li ngay wax man sañu ma koo wax, ñemew ma ko wax. Te say dëgg dafa confirmé.
Wala gis nga sama xeetu dëgg.
Xam nga sànq nee na la da nga fay yàgg wax ay dëgg yoo xam ne alu dafa ñëw confirmer ko, confirmer ñu ko. Salaam wax sànq lu am solo.
Samay dëgg Président oui ma
Nee na ak bu ñu xoolee Yirim, xool mère Ramata, xool, gis nga Baara, je te suis de, man damay ñëw sa palais, xam nga ne yow.
Que du yem fii nii. Moo tax panel bi lu mu
Wala ak lu ñu mënti de ñun que ñun nañu fier ci suñu bopp, xam ne ñun apporté nañ suñu pierre à l'édifice, on a participé à quelque chose. Xam nga nekk ci dëkk, lan moo bon ci dëkk? Yow mënoo fa dara, sa kàddu du jug, sa wax du jug, sa dara du jug. Ñun nag on a participé à quelque chose.
Mooy li Baara wax sànq, gis nga li ñu naan lu mu tuddati la, gis nga souveraineté bi, la souveraineté, ça appartient au peuple et souverain. Ak lu njiit am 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 njiit ak ñoom lu ñu am am doole, gis nga peuple, xoolal le printemps arabe bi, da ngay lu ñu amoon, ñoom ay buur la ñu amoon, mais bi jóg waree jug, peuple bi dafa génn taxaw ci mbedd bi. Donc pour te dire que politique bi des fois doo koy mën di bañ a wax, parce que ñun politique, ñun ñëppay def politique ak i definam peut-être, ak i definam, parce que ñoom mënuñoo dem sans ñun, ñun aussi mënuñoo dem sans ñoom. Donc dañoo war di sottante xalaat nga. Donc pour le cas bii nii Nathalie, man nee naa la ma ciy xalaat, la ma ciy ragal dafa bëri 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 bëri. Te xoolal yeneen dafay ñëw dal ci suñu kaw, te man ko contrepartie. Man ci sama xalaat bu gàtt, te fa laay tëjee ñëw tëddi, dama naan dangay ci sama xalaat su ma ko mën a résumer les faits. Demandé de faire un boulot, j'ai fait le boulot, il faut que vous vous chargiez de sama réinsertion ci société bi, et ça par la force. Sama xalaat loolu la, mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy ne jéggalu nag ci
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Xalaat yi rafet na, macha Allah. Na ngeen
Lépp daal mën na nekk. Man daal duma dàq dara les
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku si nekk si turam ak sant.
duma dàq dara. Fay nañ la yaa.
Bu baax a baax a baax, di ziar sama doom Salaam, maa ngi lay dégg ci suuf, tubaarkàlla, macha Allah, xalaat yi rafet na.
Maa ngi lay fay, maa ngi lay fay bu baax, yaay.
Benn xalaat, macha Allah, bu ñu fiy dàq, waaye Salaam, ni nga expliqué sa xel moom ngay xalaatee, wallaay azim lay dox, ndaxte ñooñu baara di cité léegi duñ leen mën a ñooñu duñ mën a politiser dara, ndax bu yàgguloo Fatoumata Matar Ndiaye en tant que député Assemblée nationale, Fatoumata Matar bosam nul noonu noonu noonu. Kon ñu ñoo wax dara, ñooñu moom nañu Yàlla gën a tàggaleeg ñoom rek ci kaw suuf. Barki démb dama doon dégluwaat info Aziz bi, loolu nga wax Salaam, loolu la Aziz wax. Sénégal ku rey nañ la rey, boobu luwaa kese lañ fi war a taxawal. Bam ko naan rëcc naa la nag, maa ngi ko naan oh, xam naa ni sama xel ngay dem ci film Gelawaar ba nga xam ni ba Gelawaar taxawee di bañ di yëkkati ay loxoom di wax juróomi baaraam yi ñuy tàllal ak benn bu ñuy joxoñ noon ba taxaw ca ginnaaw naan ko yow tey ngay mujjee wax. Waaye wallaay lecture boobu rek laa am barki démb. Ma ni ko leer na ma ni bi ngay wax lii mi ngi lay seetaan te naan laan yow tey ngay mujjee wax. Waaye billaahi, Yàlla na leen Yàlla weer. Man loolu rek laa leen di ñaanal, su ma jullee, su ma tëddee, su ma toogee, su ma taxawee, fu sama xel nekkee ci Abdou Aziz rek, maa ngi ñaan Yàlla na leen Yàlla weer ci daraja yonent bi bala moo yàgg nag. Waaye panel bi moom xawma ban panel, waaye bi moom yëngal na Sénégal, yëngal na justice, ndax observateur tuutiwul, ñoo leen doon protéger ak di leen jëlal paar. Waa tey jaaxle nañ, tey moom ba jaaxle lañ toog moom, tey moom ba jaaxle lañ yoo xam na. Waaye Yàlla nañ ci yàgg a toog, Yàlla nañ si yàgg a toog si daraja yonent bi, parce que daal metti na, daal metti na ba fa metti yem, ba fa metti yem, ba fa metti yem. Doole ñaan Yàlla rek. Man daal sama ñaan gi daal Yàlla na ko Yàlla dégg rek ci daraja yonent bi ak ñaanu jullit yépp. Deewu Aziz Dabala gi daal, ki ko def ni moom du nekk ci jàmm, moom xale bu jigéen bi du nekk ci jàmm mukk, esprit am tamit du tranquille mukk, jamais jamais. Mënuloo def lu toll nii ngay tëdd di nelaw sa esprit, kooku mënul nekk. Waaw, kooku mënul nekk, parce que Yàlla dafa juste, li mu leble rek loolu lañ koy commencé fay, loolu la ko Yàlla di commencé fay. Te lii nag lépp nag commencement la de, demagul fen, demagul fen. Moom bu yaakaaree ne gisagum na dara wala sonn na, déedéet, gisagul dara, wallahi azim gisagul dara. Maa ngi leen di bàyyi, maa ngi ci suuf, maa ngi tapote, incha Allah. Merci beaucoup, ngeen fanaan jàmm, incha Allah. Ñun ñëpp Yàlla dolli ñu jàmm, ñun ñëpp. Maa ngi ziar yéen ñëpp nag, bàyyiwuma kenn su ma limee juum. Di sant ambassade baax, di ko gërëm, moom kenn mënu ko fay.
Moom l'infatigable buñ koy wax ambassadeur la, kenn mënu ko fay. Dañ koy doolee ñaanal Yàlla, Yàlla gën ko dëgëral ci daraja yonent bu tedd bi. Aywa, nekk leen si jàmm yéen ñëpp, macha Allah, ñu fanaan jàmm bu soobee Yàlla. Maa ngi ci suuf di tapote, xam naa ba may nelaw rek.
Macha Allah, am na solo, am na solo lu bëri bëri. Te li nga expliqué mooy ban jaaxle boobu, mais toog ci ban jaaxle moo waral ñu communiquer communication bu du mel, parce que boo gisee sa communication au départ c'était cruel.
Moom laa wax, man la ci lañ tax ci lañ toog. Ci ban jaaxle dëgg lañ nekk.
Au départ Dafa crueloon, aucun respect, amuñu benn compassion, yërëmuñu sax ñi ki nga xamante ne que moom la ñu faat doomam.
Vraiment. Voilà, considéré wuñ ko sax nit ki faatu.
Nabou Leye waaw libéré Libéré total, non mais
Ak salaam ak arrogance totale bi.
Ah.
Ñu day muuru loolu.
Total.
Kangourou kangourou yi la nar a ut.
Mais loolu dafa metti woon.
Metti.
Kangourou yi fale sa Afghanistan yooyu noonu la nar a ut, takk fii kanamam bi fii, sol yu ñuul yooyu kenn du ko xàmmee.
Ci Commencement rek la nekk nag.
Baax na rek.
Commencement jaaxle rek, waaye pareegul.
Man nag ñaar laa gëmul.
Aywa nekk.
Gis nga, man ñaar gëmuma ko. Bi ci njëkk mooy que ni affaire bi du leer wala loolu. Man je sais pas, mais dama confiante ci ne affaire bi day leer te du yàgg.
Wallahi affaire day leer.
Je sais pas nag lu tax ma am confiance ci Ci kii boobu.
Yàggatul sax, wallahi yàggatul. Yàggatul.
Ba li ñiy wax naan ay léeg-léeg waa mi ngi ci jàmm, mi ngi ci TikTok, mi ngi, mais xanaa kon xamuñu nit.
Nekku ci.
Man vidéo bi ma seen, man dama ko seen rek.
Nekku ci jàmm Forcé.
Forcé.
Waaw.
Ah kay.
Man dama ko xool à 100 %, mais vidéo bi ma xool da nga xam ne kii nii, non mais carapace bi moo fi nekk nii rek, waaye xel mi dëggantaan yaay nekk fi. Ba pare moom li muy ne confiance am.
Non non seulement kër gi mu dëkk Kër gi ñu ko filmé, non seulement foofu dëkku fa, dëkkul foofu. Mu leer la ni kooku noonu dañ koo indi foofu, taxawal ko foofu noonu, def ko man pour filmer ko. Moom ci boppam nekkul ci jàmm. Moom fa Adji Sarr toll woon foofu la toll. Xaw ma ne xam nga ko waaw wala déet.
Waxuma leen boobu waxuma leen yaay booy, yaayu salaam, yaayu salaam. Man vidéo yii de, mais vidéo ba mu demoon ca Maam Ndiaye Savon di jënd dàll sax, boo fekkee xam nañ ni dëggantaan dëggantaan dafa Nekkul.
Nekkul.
Vidéo boobu rek ku koy xool muy sàcc bi xam ne ni nekkul. Moom ñuy dégg, yaa ngi ci kii bi di ñu dégg. Yow xam nga ni nekkoo ci jàmm, yaa ko gën a xam. Nekkoo ci jàmm tey, nekkoo ci jàmm suba, daw nekk ci kan jàmm.
Jarul forcé De.
Li nga def dafa rëy, li nga def bi taxaw. Man xaaral ma tëj sama micro parce que mooy loolu, xaaral.
Ma ne ko moom dafa Adji Sarr toll woon toll na fa.
Non da ngay tàng Parfois yaa Vraiment rek da ngay di tàng.
Garde à vue.
Vraiment moom bu tàngee day wóor, parfois day ndeysaan.
Ndeysaan gis nga garde à vue rek buñ la ko tëjee Boo génnee day mel ni beneen àdduna nga nekk, sa këtuma nga nekk ci biir kaso ba.
Bilaay xol bi day tàng bilaay ñëpp la seen xol jeex. Bilaay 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 Adja.
Da ngay changé Doo nekk munoo ñaari crime ñu rey leen, yow ñu tudd la ci, yow nga normal. Loolu man musuma ko gis. Nabou Leye ku ko demoon yee moo yaay ji guddi bi dina nelaw te dina jóg.
Mënta nekk de.
Parce que nit ñi ñuy wax la wax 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 di wax day dugg sa yaram lu leer laa la Surtout jigéen.
Bilaay dafa nelawul sax. Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la, dafa nelawul sax na bu dee ay nelawam jeex na bu yàgg.
Avocat bi nee na Avocat bi nee na sa santé mentale dafa commencé dégradé wu, mais loolu da koy wax pour nit ñi yërëm ko wala boog dëgg la, mais loolu lu mën a nekk.
Ay sant Yàlla rek. Ndeysaan. Mais loolu mooy dëgg.
Wax ma dara, waaye dañuy tudd turam bi rek chaque jour, nit ñi tudd sa tur.
Chaque jour ñu tudd sa tur.
Ah.
Doo normal.
Doo normal de. Te mu leer la ni, te mu leer la ni Danga naan danga naan man est-ce que ñii di wax nii, est-ce que du ñii dañoo fekke woon bi may def, wala est-ce que du ñii Yàlla moo leen di dicté, wala ñii ñan moo leen di tegtal?
Li mu wax dëgg la. Te dëgg sax lay doon. Parce que sama yaayu salaam sax, yaayu salaam, xam nga lan la affaire bi naka la demee?
Man loolu.
Parce que Yàlla mooy xool ruu, mu xool ca kaka neex, xool ca parents ya ka neex, sosee ko fa. Léegi man Man naatoli war a man yaayu salaam ma jóge fële, ruu boobu nga xam ne suñu boroom képp muy xul wala axat di kenn kooku defar li mu defar ba pare, yow nga ñëw, moom moo koy nas, moo koy nocc, yow nga ñëw noccil ko ko.
Dëgg la.
Dina yónni ku mel ni yaayu salaam, dina yónni ku parce que moo ñu mooma li ñuy wax yow ko gën a xam.
Wallaay asim moo ñu moom.
Daf ko neex.
Wallaay asim. Wallaay Asim.
Daf ko neex. Affaire bi tardé nii, mais bu ko neexoon ci saasa daf ko neex. Ba pare Aziz dafa wax mu ni ñoo xamante ni toog fii biddéew yi feeñ na. Man waxu biddéewam boobu dama ciy taxaw, ah, dama ciy taxaw bu baax. Mu ni biddéewam feeñ na, biddéew bu feeñ moo waral donc mu jaral ma ñu jaay ngor am ci ba lii ñu def Aziz am ci, ndax biddéew biddéew ndax lan Luñ koy wutee ndax jar na ko ci àdduna.
Wallahi dëgg la.
Waaye di ngeen xam ni Yàlla suñ borom dong moom bakkan doomu aadama moomu ko. Yaay Aziz xolam bale nga xam ne ba léegi sedd seddu te du mës a sedd.
Wallahi.
Ndeysaan, ak lu mën a xew du mës a sedd, ndax ku sañoon sa doom boo ko juree ay dem nga ba ko fi waaye du dem di la fi ba.
Wallaay dëgg la, yaa koy jiitu.
Wallaay yaa koy jiitu.
Ngeen def ko jëf ju ñaaw ji, man waxuma Aïda.
Boole koog Koog doguma la sama doom gis nga Aziz.
mais yaayam. ba pare mu boole kan Attaque organisé def jëf ju ñaaw ji doomam ba pare teg ko kàddu yi ñaaw lu ne def ngeen ko jàllul, tey ngeen ñëw ne da ngeen di dugal yërmande.
Ba pare gis nga Aziz Aziz gis nga Aziz ci boppam Ak xoola daf ñu bàyyiwul benn yoon, ndax Aziz daf ñoo feeñoo nu ne.
xaw ma piège la xaw ma la du jàll.
Gis nga barki démb bi ambassadeur nettali génteem gi, dama ni bërit toog sama kaw la tudd Yàlla. Ndax bu ngeen fàttalikoo salaam ci ginnaaw ak ginnaaw, yaa ngi fàttaliku waa jooju fi daan woote te baat bi nuroo ak Aziz, ba nga naan ko est-ce que yow doo Aziz?
Mi ngi fi chaque jour, maa ngi koy fàttaliku.
Man kooku daf ma yéem salaam. Man panel bi ba ma ko dalee déglu yàgg na. ñi fi jaar ñi fi jaar ñépp comme ñoom ñëpp mën naa leen limal.
Dëgg la.
Waa jooju bu daan wax man damay jóg toog tellement que boobu nuroo dafa ëpp. Nga xam ne Abdou Aziz, wallaay Azim, nañ gën a jàpp rek parce que moom bàyyiwuñu benn yoon. Mi ngi ñuy feeñoo nu ne nag, nu ne nu ne. Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla gën a leeral rek.
Ba pare Ba pare li si gën a garaaw mooy user moom bu yéegee parfois danaan Aziz.
Man loolu moo ma dépassé.
Parfois bu yéegee danaan man la Aziz, parfois bu yéegee loolu lay wax.
Laa ilaha
Tu sens que ni kii moom dafa am lu moom.
Premier jour bi mu yéegee
Man méttee méttee métti laa si xaatir, Yàlla xam na ko, xaatir yu métti laa si man dama koy xalaat ba tudd Yàlla, wallaay Azim, dama koy xalaat ba tudd Yàlla.
c'était extraordinaire.
Kooku muur boobu man guddi gi yépp mujj gi man mënatuma nelaw parce que dama ni lii mënul nekk nuroo kese. En tout cas bàyyiwuñu daal, nañu xam ni daal moom mi ngi ci sunu wet. Bu ñu lu ñu def mi li ñu lu ñu parce que la preuve, képp ku fi indi yeneen tànk yu dul tànki dëgg sax, day mel ni Yàlla moo la seppi tegal la fële. Te loolu yépp moom ci dëgg gi mu nekk rek la. Dañ ko tooñ, nekk ci dëgg, dañ ko tooñ. Kon képp ku koy jéem a ruube rek, moom Yàlla dalay seppi ni weñ cim soow teg la nale lu leen wax. Yàlla baax na.
En tout cas daal, ku bëgg noppalu fii ci àdduna, ah, nga déglu panel bi, école la. Ku ci amoon xarit nga dem jël sa yaay wala sa doom nga xaritoog moom.
Kese.
Dégg nga, ku ci amoon
Kese.
Waaye panel bi moom wax dëgg Yàlla man de yàlla na ma fi Yàlla bàyyi dugg ci yeneen panel.
ànd nga nga jël sa état bu mat, élan bu toll ni Inama parce que Aziz su ko waxoon ni tey jii muy def dinañ ci tudd ndaw si, danaan la déedéet. Te moom bañ koy jëf-jëf jëf ñaaw jooju, ndeysaan, def nañ lu ñaaw Ñii def nañ lu ñaaw waay ñii.
Du ko Wallaay Azim. Wallaay Azim, dem nañu ñaaw te bon lu kenn dul fàtte. Lu kenn dul fàtte.
Kii yaayu Aziz, man yaayu Aziz mënuma imaginer sax si ban état la nekk. Da ngay xool sa doom bu feebaree, xoola bu nooyee sax da ngay mel ni yow da ngay noyuwaale, da ngay gis sa feebar bi mooy daw. Je sais pas naka laa mën expliquer sentiment boobu noonu.
Lu garaaw Loo xam ne jaboot rek moo ko mën a sentir.
Mënuma ko expliquer. Bu feebaree boo ko gisee, maanaam bu loxee nga lox arrêté, sa bos arrêté, même booy nàmpal sa doom nii, bu ta bu respiration arrêté, sa respiration di arrêté. Loolu dafa doy waar.
Day arrêté tak lay def.
Bu feebaree sa yaram bi day daw ba pare ni muy lay dawee. Donc doom kenn xamul lan la.
Moo tax keroog li ñu ni Moo tax keroog liñ ne war nañoo laaj Aziz, yaay Aziz, ban moment la sentir ni moom doomam dundatul ba woo Mbay Sekk. Heure boobu war nañ ko laaj yaayu Aziz.
Dama ne
Gis nga Aïda am na ci interview bu Aïda wax mu ne, xam nga Aïda mu ne mardi, Aïda mu ne mardi la dem màggali, mais nee na ci fajar ba avant muy dem màggal, je sais pas ba xam lundi la.
da doon nelaw. Non, fajaru lundi li Fajaru lundi la ak kii, pas mardi, defe naa fajaru lundi bi la, non?
Fajaru lundi.
Je sais pas ba xam fajaru lundi bi la la Aïda wax wala.
Fajaru lundi bi nee na ay du matin la jëlee kii bi, su ma juumul daal, su ma juumul, su ma juumul.
Waaw, mais nee na avant muy dem yaayam dafa jékki saa ci fajar gi noonu yuuxu yuuxu bu metti.
Oh.
Nee na nee na nee na mu ne mais man Mais man lan lay màggali nii?
La ilaha illallah Muhammad rasulullah.
Man sama yaay nii di yuuxu ba pare, man damaa feebar, man teemaa toog.
Téemaa toog.
La ilaha illallah.
Nee na yaayam ne ko loolu dafa doy waar, loolu dafa yéeme.
Loolu dafa doy, ñoom ñëpp seen yaram a ko yëg.
Yow ay salaam, xaar ma wax la benn affaire.
Seen yaram boo ko yëg.
Man sam aw ma yaay, mais bu muy génn àdduna, jullit lu muy waatee billaahi wallaahi wal kitaabi, du loolu la jullee di waatee. Waat naa ko ci Yàlla, billaahi wallaahi wal kitaabi.
Rawal. Rawal, rawal.
Fii laa toog, ñu ne ma sama yaay dafa daan defoon AVC, mu daanu. Bi mu daanoo le c'était benn, xaaral, benn jour la woon daal ci jour yi. Léegi jour bi ci topp, billaahi wallaahi, guddi ma jóg di dem pour jàpp di julli rek, Sama xol bi non, loolu bu fekkee ni du ñàkk ñu mu dal, yéeg leen ngeen wax na ku nekk wax sa diggante Yàlla.
Rawal.
Yaay ak doom moo nekk lu garaaw. Gis nga, dafa mel ni dafa am luñ ci arraché, de même que sama papa aussi. Dafa mel dafa am, da nga koy yëg, da nga koy yëg par la bon man boog dama Yàlla def na ma yëg ko. Yàlla def, je t'assure.
Day am.
Ma yëg ko nii.
Wallahi day am.
Ma jooy ba si yàgg. Man li tax may jooy, sama yaay di jàmbaar, waaye sama yaay macha Allah di jàmbaar, du ma jooy. Te noonu laa ko boobu may xool billet ci internet bi ak ni ma munuma am billet. Damaa xoola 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 xool, munuma am billet. Il a fallu que ma tëdd tuuti. Fajar gi moom bu jotee moom xaw ma lu Yàlla di def, loo mënta na pepp seconde sax dañ ko for bët. Ma for bët tuuti rek, jug dem ci agence bi dem jënd billet. Pour wax la leere, loolu du débat bi sax, mais pour wax la ne diggante yaay ak doom dafa am loo xam ne Yàlla suñu borom moo ko.
dafa dafa daay La.
Te li may wax nii, kenn ku mu mus a dal na nga yëg nga wax ne dal na la, parce que du ñàkk.
Billaahi beneen affaire la, wóor na Yàlla.
Nathalie, man bul sori, man maa ngi nii, ma dal na ma. Sama yaay Samedi bi noonu ba mu liiwee ci guddi gi ma nelaw, ma jooy yooyu ngay wax, man moom laa fanaane.
Wallaay dëgg.
Dama koo fanaane ndax ci guddi gi dafa sonn nii, soxla oxygène. Guddi bi jooy yooyu ngay wax, man moom laa fanaane ci guddi samedi bi ba dimanche bi, ba nu mu ne cet mel ni dafa am lu ñuy rocc si yow.
Daa la ko wax de.
Noonu sama papa tamit.
Amulee yaay nag, ñi amul yaay nag teel a ñàkk suñuy waajur.
Moom kay ku la ko mujjee rek moo la mujjee aw naqar. Moom yaay moom ku la ko mujjee rek mujjee la aw naqar, dafa metti.
Nit mënu ko, il faut nit dund la ko wax.
Wallaay azim, il faut nga dund ko.
Ñàkk ko dafa metti, foofu nit dund ko pour nga mun
Allah kulli xaal ñëpp dinañ ko dund, waaye maa ngi ñaanal ñëpp Yàlla na yéex. Parce que
Wallaay amiin
Yàlla yéex.
bakkan bu ñam dund di nga ñam dee, waaye loo bu ñu duggee parce que bu ñu duggee fii sax dañuy triste, dañuy triste, dañuy triste, dañuy dugg ci beneen cas.
Yàlla yéex. Non, parce que problème bi mooy yow absence am absence am absence am ci boppam.
Mais daal li ma bëgg wax te wax ko mooy ndaw def na lu tilim, def na lu salte, def na loo xamante ni ilaa yow mi diini abadan tooñul Aziz kase.
lu metti.
Man xaw ma Aziz, musuma ko gis, wallahi xaw ma yaayi Aziz, xa bokk ak Aziz, mais affaire bi ni muy def
Du fay.
Aziz wallaay.
ci sama xol bii, maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ma ko Yàlla ne metti na ma daal.
Amin amin yaa rabbi, Yàlla baax na, suturaam yaatu na. Dina li ma naan cellam daal du ak noppeem mi ngi naan mi ngi naan ñu muñ leen rek te ngeen xaar.
Mais xam nga lan laa leen di wax na ngeen ma baal, ñun ñu nekk Sénégal, ñun ñu nekk si xeex bii nañuy tamit wax yi ñuy wax, am na ñoo xam ne dina leen metti de. Nañuy bàyyi suñu xel bu ñu boolee ay nit.
Waaw waaw.
Man loolu dama koy sóoraale bis bu nekk.
Jar na.
Non dëgg Mais dara Adja, gis nga Yàlla suñu borom ba xoolal, dégg nga nañ dénk
Waaw, nañu bàyyi suñu xel.
Yàlla rek moo fi ne Adja.
suñu bopp Yàlla. Nañ dénk suñu borom. Man sànq li nga wax nii sànq rek bi may wax naan Aziz dafa ne woon ku rey si ok.
Man parce que dafa am lu ma mais bëgguma ko wax waa bëgguma ko wax sama waa panel, ndax loo wax rek ñu yóbbu la. Man moo tax man boutique bi su ma guddi nii su ma amee xaalis, je préfère ma yeewu jënd lu may jënd yëpp teg. Du ma bëgg a génn guddi noonu trop trop.
Non, bul génn guddi, bu dul loolu sax génn guddi Adja wóorul.
Lu maanaam di jënd, man su may génn damay dem jënd lu may jënd, maa ngi si biir kër gi. Mais dama leen ne nañuy bàyyi suñu xel. Waaw, man Casamance laa nekk, kenn ku nekk bu mu wax fu mu dëkk.
Adja, yow li nga wax ne dafa nekk dëgg bu wér, dafa nekk dëgg bu wér a wér a wér.
Bàyyi leen seen xel.
Ambassadeur fan yii passé dama ko woo téléphone, man ambassadeur muy ree rek, ma ne ko baax ambassadeur yaa ngi ree rek.
Bàyyi leen seen xel li ma leen wax. Man sànq waa ji li mu doon génne si poosam laa xamul lan la.
Man ko gis nga nii.
Moo tax bi ma ibbi bunt bi ba dugg si tali laa dëkk, maa ngi di yër nii di ko xool, dugal na dara sama ginnaaw la nekkoon. Peut-être sac bu ma yoroon la bëgg a xotti jël, man loolu laa xalaat. Portable ma, man dama wéeri nii rek dugg si boutique ba, man bu may ñëw gisuma ko mu nekk sama ginnaaw, mais man gis naa ko après, gëstu naa. Man xam nga du ma kii comme salaam ni ma damay ñeme ma ibbi xoolaat ko xoolaat ko, ma dellu rël man ma dugg ci biir nga suñu buntu boo ko delloo biti bi mënoo ko ibbi.
Adja da nga am fit, yow da nga am fit, mais kaay ma wax la benn affaire, gis nga suñu borom mooy sàmm.
Sénégal nag boo ragalee tam dañ la koy def de.
Mais su xam nga boo ragalee dañ ko def, d'accord, mais il faut tamit nit ki bul am fit bu ëpp daal, bul am fit bu ëpp, day sóoraale comme ni nga ko expliqué nii.
Bàyyi leen seen xel ñu nekk Sénégal, bàyyi leen seen xel.
Mais gis nga li nga ci wax nii, mais lu ci mën a nekk la, xanaa xam nga ñoom ñi nga xamante ne ñoo nekk derrière lii. Ñoom li ñuy wax nii neexu leen.
Neexu leen li ñuy wax nii, neexu leen de.
Ah waaw, yow da ngay laaj.
Neexu leen. Te yal nañ ci Yàlla musal.
Neexu leen, bien sûr. Mais dara.
Mais neexu leen, mais si suñu dëgg lañu nekk.
Waa Adja, buñ demee ba ñu nii rek.
Kaay ma wax Adja, tëjal sa micro ma wax la. Adja, panel bi ñi fi feebar ak a bëri te du ngeen ko xam. Panel bi ñi fi feebar ak a bëri. Ambassadeur dafa gore rek, dafa gore rek, mais li muy daj yéen xamoo leen ko sax.
Wallaay dëgg la.
Dafa gore, mais day daj lu bari ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Da ngay jékki saa da ngay fe doo mën dara.
Fan yee paase rek soj na fi soj moo xamante ni nii moos dalay leen lii du.
Ak yu ko gën a garaaw, ambassadeur léegi sax la xaw a tane, danaa jékki saa taal panel bi de génn dem di wër métro yi, métro ba métro ba yegg pala yegg destination, mu wàcc yéeg beneen métro. Du xam fan la jëm.
Xoolal rek mooy Naawtal nag xanaa naawtal Salaam, keroog wax nañ ko fi benn affaire mu def ko laurier bi ne ko bu ko bu jeexee moom gannaaw lu laal affaire nit ku ñuul, bu jeexee mu jàll ca marché ba dem jëndaat.
Du xam fan la jëm.
Baxal ko ba mu bax, dagg ay limongam def ci, tibb xorom sotti ci.
Di naan di sangu.
sotti ko ci Siwo. Bu sangoo ba pare mu xëppoo ko. Man dama koy def sax, loolu tamit lu baax la.
Non, gis nga moom, ñun ñëpp dañoo war a àndal ñaanal.
Man dama koy ñaanal billaay, dama koy yërëm parfois.
man maanaam man Njàmbarte moo ma yéem. Xam nga sax parfois di nga nekk si dara sax, parfois nga off mais mais Moom day jekk saa mel ni dañ ne ko jugal taal.
Na ko Yàlla lafal cat rek muccal ko.
Wallaay du ko tey.
Bu day jekk saa mel ni dañ ne ko jugal taal, wala mu jekk saa xol bi laaj ambassadeur léegi la sax, mais ambassadeur bu mësaan dégg yaayu Aziz wax te boobu yëpp du nekk da koy day jooy comme jigéen.
Koy jooy.
Da koy xam, da koy xam bu doon noppi.
Mënul dégg Aïda, mënul dégg Aïda, mënul dégg ambassadeur. Panel bi xanaa xam moo ko tax a dëgër sax. Moo tax man à chaque fois damay naan ñi nekk di ngañ ambassadeur ak ak di ko waxal ak di ko xas, ñoom Yan façon nit lañu.
Moom keroog fii dafa doon jooy fii.
Waaye mécontent yi la rek.
ak ñoom ak ñoom ak ñoom lan moo tax ñuy waxee ni mel di jàpp ne kii maanaam xeex
Ñaan la.
Mécontent yi la rek.
Xeex bi taxu ko jóg wala genre. Man loolu daf may yéem très sincèrement. Te ku gis rythme bi muy doxee nga xam ne kii nii fawul.
Mécontent yi. Wallaay fawul.
Te Te xolam set gi mu set, set gi xolam
Fawul de.
Wallaahi.
set, Yàlla ko Yàlla suñu borom lafal cat.
Wallaahi ak Billaahi dëgg la.
Kenn rek.
Salaam.
Salaam waxati ko ci kaw de.
C'est très normal.
Salaam waxati ko de.
C'est très normal. C'est très normal.
Ziar naa leen
C'est très normal.
Non, ba pare da cee boole respect, boole ci dal, boole ci xam àdduna.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah.
Ba pare da cee boole xam àdduna. Gis nga
Macha Yàlla ko Yàlla lafal cat.
moom nii en door da lay déglu ne la ah déglu la ba nga pare ne la waa dëgg la de baax dinaa ci dinaa ci bàyyi xel.
Loolu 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 moo ñu fi bàyyi xale dus Xale dus.
Non.
Loolu ñu fi bàyyi. Loolu moo tax man ma naan ko. Yow séquñu ak yow bàyyante.
Non, am na am na yar de Franchement am na savoir être.
Séquñu ak yow bàyyi nga xeex bi bu ko yaay Aziz bëggul sax da nga koy def. Parce que man Man aw ma, man musuma gis ambassadeur, aw ma ni ma la xam na ni lii moo ñu boole, mais melokaanam ci ni ma koy jugé ak ci ni ma ko gisee ci à travers baatam rek, à travers respect ak xam lépp na ci déjjaaral toog ci ku wax buy reetaan rek.
Mu koy def.
Non, il est brave, il est très brave, moo tax keneen.
Bu ma ko gisul mu taal damay jaaxle de, dama koy bind ambassadeur lu xew ma jàmm la.
On s'en fout. Wallaahi on s'en fout.
Loo nekk. Nday ndeysaan.
Tout le temps damay inquiété wu.
Ziar naa leen de. Nathalie, xale de ziar naa leen.
Yàlla ziar.
Salaam.
Lay ziar.
Mbës ñu ngi lay fay.
Grand bës.
Adja Ziar naa ñëpp, ziar naa, bëgg naa leen de.
Ziar bu baax.
Tonton Mbës ñu ngi lay ziar.
Bëgg naa leen yéen li ngeen liggéey xamu leen ko sax. Billaay, importance bi ngeen liggéey am xamu leen ko sax. Salaam.
Ndeysaan.
Yaa tax ma yéeg li pour dëggal li nga wax. Gis nga affaire bi dafa compliqué de, même man mii yéen presque 4 mois ngi nii xaw ma lan moo ma daal, damay xëy bëgg a dox sax sama tànk yi bañ.
Gis nga.
Di doo comprendre lan la. 4 mois laa la wax, quatre mën naa ne sax presque boo xoolee conférence de presse bi mu passé ba tey.
Moo tax nag nga war a bind te bañ a yéeg yow tonton ba ak li nga fi wax yépp. Waaw kay bindal ci suuf rek.
Waaw, mais xam nga problème bi mooy problème bi mooy aussi waaw, mais Nathalie, problème bi mooy aussi
Des fois boo yéeg doo ko tay de.
Yàlla am Yàlla Yàllaay buur, ñàkk Yàlla Yàllaay buur. Am na ci aussi loo xam ne buñ leen ciy sóoraale de trop, ñun aussi suñu combat bi du dem quoi, du dem.
Du dem.
Des fois mënul ñàkk yenn risques yi ñu jël ko, loolu mënul ñàkk quoi, mënul ñàkk.
Ndeysaan.
Waaw, mënul ñàkk. Gis nga combat Aziz bi liñ ci dugal ñun kenn xamu ko, kenn xam kenn trop ñun aussi suñu dugal duñ ci génn.
Mais grand bës, yow xam nga tu es exceptionnel de, xam nga yow doo kenn ci ñun.
Billaahi.
Maanaam yow loolu ñu naan doo ci cilib doo ci silib caaya nga ca, moo tax ma lay wax li ma lay wax yow tamit. Sara waxal ak moom.
Yow Mbës, non, mbës bàyyi ko mu yéeg parfois. Bës li nga wax nii, li nga wax nii dama koy dëggal. Lii bëgguma ko woon sax nettali, bëgguma ko woon sax nettali, mais dama ci bëgguma ko woon nettali de, Yàlla xam na ko.
Dëgg la, dëgg la.
Mais naa ko expliquer rek. Dama doon toog di waxtaan ak sama doom, ñuy waxtaan ci mbiru panel bi. Ma ko expliquer, ma ne ko waa panel bi ni mu demee ni dugg na fi génn fi, moom may limal panel bi tur benn par benn. Moo tax gis nga yaay lépp lu muy def na ci sóor doomam.
Parce que ñoom ñi ngi seen coin, maa ngi sama coin. Lu si bëri su may participer ci panel bi, damay ñëw sama nekk, su ma nekk ci kër gi. Donc dama toog ñoom fu ñu toog, mais ñi ngi may bàyyi xel. Et que ñi ngi bàyyi xel panel bi gravement. Léegi benn instant ma ne ko: mais man panel bi, man dama war a bàyyi wala dama war a toog? Mu ne ma: ah non, waroo bàyyi de. Du ma leen wax sax aajam, du ma leen wax sax aajam, xale bu ndaw la. Ma ne ko: waa man nekk gi ma ci nekk nii, man di wax di mel ni ko wérul. Ma ne ko man loolu mooy sama problème. Mu ne ma: Yàlla la. Te xale la, xaama yem foofu.
Yàlla la.
Waaw, yemal foofu.
Salaamaaleykum, maa ngi yaa boy.
Des fois Poobar, bàyyil ma jeexal wàcc, bàyyil ma jeexal wàcc, du ma yàgg, du ma yàgg. Mais nag bëgg naa la yow, bëgg naa la bu wér a wér, bëgg naa la bu wér. Waaw, sama waa tim nag, waa tim suuf, maa ngi leen di bëgge bu baax, di leen ñaanal ñoom ñëpp.
Incha Allah.
Mais gis nga salaam, gis nga panel bi, liñ fi boole kenn xam ko. Te dara tàqaliwuñu na. Est-ce que xam ngeen ni dootuñu tàqalikoo ba faaw?
Incha Allah.
Parce que ñun dañoo bokk ci ñi nga xam ne dañoo bëgg Sénégal baax, te Sénégal fi mu toll dafa nekk ci yoonu yàqu. Léegi nag li tax Yàlla boole ñu fii pour ñun ñu bokk ci ñuy defar Sénégal, ñun xamuñu ko. Kon ku ci ne na nga wasloo ak Adja laay waxal. Adja, maanaam bul ragal, maanaam bul del calculer. Mais situation boo ci tollee, bul ragal. Forcel situation bi rek, romb ko, dem sa yoon. Est-ce que comprendre nga? Maanaam bul bu del sóoraale, comme li la salaam di wax, del sóoraale. Mais bu Yàlla dogalee nattu la nga dugg ci situation, pour nga génn ci situation bi, ragal du la ci génne, ñeme moo la ci génne. Mais ci moment boobu rek nag ngay mën a ñeme rek, forcer situation bi, dem régler sax li ngay régler, dem sa yoon. Conseil boobu laa lay jox. Gaaw a tiit, gaaw a tiit, gaaw a ragal moom lu lay dalay rey rek, du dimbale. Loolu laa lay conseillé. Ba pare salaam, man comme yéen a ma xam nga, man boo leen nekkee ci panel bi du ma bëgg di analyser. Mais sànq dama bëggoon dugg, mais dama amoon gan moo tax dugguma. Mais gis nga ci li journaliste yi wax ni salaam, li ngeen doon décortiquer sànq, man dama am jàngat bu ndaw bu ma ci am. Manipulation bi mi ngi commencé ci léegi, ñoom dem nañ ba xam ne ndaw si moom turam.